Dëgg Yàlla, Mame Ndiaye Savon dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko mën a soutenir, na nga ko soutenir, parce que dafa nekk ci ay jafe-jafe. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen. Dafa nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Ku ko mën, na nga ko ñaanal te Yàlla tax. Waaw, àdduna nag, chaque jour mu wan leen jàngat. Lii mooy wane ne yàkkamti baaxut. Sénégal am na fi. Yéen a ngi may dégg. Sénégal dafa am ndaw ñoo xamante nii yàkkamti nañ xeetu yàkkamti goo xamante ne ci am-am jaral na leen dem ba Mali wala ba Guinée ngir def ay féticheur, ngir mën a am alal, ngir lan yàkkamti, ngir mën a dawal ay oto, ngir mën a yor ay kër. Coow li bari topp la, mais xeetu fétiche yooyu du dem, parce que dañ lay wan conséquences yi laataa nga ciy dugg. Dañ lay wan conséquence u lii boo ko defee lim lay may. Waaye nag le prix à payer mooy lii. Gaa yu bari dañuy jékki-jékki dugg ne jaral na leen, mais duñ xam conséquence bi. Dañuy dem ba ci biir nag affaire yi këpp seen kaw. Mais ñun sénégalais yi, ñun xamuñu ñoom lan nan def ba agsi fii. Loolu mooy suñu problème. Maanaam ñoom lan nan signé ak lan nan def ba agsi fii. Ndax Yàlla dana tege nattu jullit, mais bu la tegee nattu da lay bëgg a defaral ngir yéegal la, wala ngir yokk say daraja, wala ngir ku ñuy baal. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Nattu dafa baax ci jullit, mais nattu ak Yàlla weer la du benn. Ñaar yooyu dafa mat a ràññele. Maanaam ki Yàlla weer ak ki Yàlla teg nattu, ñaar yooyu ba tey duñ benn. Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag wax na ci lu am solo. Nee na sa mbokk jullit bu waxee sab ayib dalaa nar a weer, waaye Yàlla bu tuddee sab ayib dalaa jubloo defar. Kon man dama jàpp ne ay ñoom Mame Ndiaye Savon ñii ak consort googu, képp koo xam te ne jël nga affaire bi def ko muy nattu, nga xam ne kat lii Yàlla moo ñu weer, parce que Yàllaa leen weer. Mais Yàlla mi la weer, Yàlla bu la weeree toujours nag dalay jox seconde chance pour nga defarwaat. Defarwaat bi nag du xaru, du ay yuuxu, du ay jooy, du bàyyi sa place abandonné ko dem fenn nekk fa tëju fa, du loolu. Mooy da nga war a delloo sa xel, xam ne yow lii la dal, sa loxo génnu ci, sa loxo génnu ci. Ñun pour ñu mën laa yërëm, pour ñu mën la yërëm, mën leen a jàppale, il faut ngeen dellu ci seen boroom, ngeen tuub dellu ci seen boroom. Waaw, léegi nag ñeneen ñiy jéem a dugg ak ñiy jéem a ñi ciy jéem a ñi ciy bëgg a ñëw, bu yeboo ngeen teel a reculer te xam ne conséquence baa ngi nii, conséquence baa ngi nii. Lii ñii ku leen ko waxoon tey du ñu gëm lii mukk seen àdduna. Ku leen waxoon ne lii tey nii nii dina demee ba tey nit ñi di ci waxtaanee di ko jël, du ngeen ci gëm. Gars yi, succès jarul yenn yi, buzz jarul yenn yi, ay vues jarul yenn yi. Delloo si leen seen xel bu baax. Mais nit ñi ñi ngi def lu ne pour siiw, ñi ngi def lu ne pour am alal, te jaru ko. Mooy lii rek, ay xale yu ndaw di yor ay millions, di dawal ay 4x4, di pasar pasaree xaalis bi. Gars yi naan waaw góor ku ne di leen topp, ñenn ñi bëgg a mel ni ñoom, te xamuñu fu ñu jëlee seen alal, xamuñu fu ñu jóge sëñ bi. Te loolu dafa bëri Ndakaaru, bëri na ñooy ñee tey jii nii. Billaahi, ñoom ñeewuñ seen bopp, ñi ngi sérieux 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 problème. Bu ñoom Mame Ndiaye Savon bi moo feeñ rek de, mais am na ñeneen ñoo xamante ne xoolal ñi ngi dund lu gën a pire lii, parce que dugg nañ ba pare te mënatuñoo génn. Moo tax doomu aadama bul yàkkamti, lépp lu loo war a am di nga ko am, mais boo jaaree ci beneen yoon nii rek lay demee. Mooy lii dal tey te kenn du ci mën daara. Wax dëgg Yàlla, man de dama leen di ñaanal Yàlla, yërëm naa leen, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, Yàlla teggil leen nattu bi. Falaa mën a yem, falaa mën a yem. Mais képp koo xam te ne yaa ngi jël jab feebar bi, Yow nga dem ci médecin, médecin bi xamal na la yow zéro positif nga, dangaa am sida, nga war a faju, war a suivre say traitement ba doo ko wàlle. Suivre say traitement, nga jël ko di ko wàlle, koo ko wàll ñu fay la xaalis, xaalis boobu nga jënd ci kër wala nga jënd ci oto di ci romb sénégalais yi. Après tey mu kalaate, Yàlla suñu borom weer loolu, am ñuy taxaw naan noo nañ leen yërëm ak nañ leen nangam. Waa léegi ñi ñuy wàll feebar bi nag, ñooñu amuñu jabar, wala ñooñu après amuñu jëkkër, wala amuñu far, seyaatu nag ñeneen, ñooñu wàllu ko ñeneen, ñooñu wàllu ko ñeneen, ñu wàllu famille lëmb, détruire ko, yàq ko. Nit kooku nga ne yow, nit kooku da ngay taxaw di ko défendre. Nit kooku nga ne da ngay taxaw di ko défendre. Gars yi nan seetaat li ñuy def. Képp ku leen di défendre ci ñoom nga bokk. Moo xam mu doon Kaliphone Sall, moo xam mu doon Rokhaya Fall, képp kum doon ci nga bokk. Képp ku leen di défendre laa wax, ci nga bokk. Li nga mën kay mooy ñaanal leen Yàlla. Waaw, ñaan gu am solo, Yàlla teggil leen nattu bi, Yàlla teggil leen ko ci jàmm ak salaam. Mais leneen moom, wax dëgg Yàlla, ku ciy taxaw di am looy wax, ci nga bokk. Waaw, ci nga bokk, parce que dafa ñaaw trop te dafa bon. Te nit ku koy def, nit ku bon nga, wax dëgg Yàlla. Nit ku bono bono bon ba jéggi bon. Bon dafa am fu mu yem. Ñoom dañoo ñëw jéggi bon. Yéen feebar ni mu toll, imaginel yow bopp buy metti, waxuma la dara, soj. Yow nit bu la ko wàllee sax munoo ci dara de, parce que yéen a bokk dëkk, mais da nga koy xaw a jéppi. Masamaak sida bi nga xam ne du wér, yow sa yoon nekk ci. Imaginel tey Pape Cheikh Diallo, jabaram yi mu takkoon dañu am problème, am nañ problème génn ak seen njaboot fi mu toll, te ñoom ay victime lañ, am defuñ ci dara, seen yoon newu ci. Ñun loolu na ñuy xeex. Ñun bu ñuy xeex loolu na ñuy xeex, maanaam ñi nga xam ne dañuy jël feebar bi di ko véhiculer ngir xaalis ban cay am, fala ak mbon yem. Ñooñu kenn du leen défendre. Ñooñu normalement dañ leen war a rey. Bu dee ci àtte tubaab bi dañ leen war a rey, bu dee charia dañ leen war a rey. Kon ñooñu kenn waru leen défendre. Kaso ba nga dégg naa ma ngay toj. Man tey déggante naa ak jël maa ni sànq nii rek avant may ndogu. Kaso ba dégg naa yii xeetu góor jigéen ya fa nekk noo ëpp na. Te nag chef de cour bi nee na, man gaa yi ma yóbbante de, lin ma yóbbante laay wax. Chef de cour bi mooy chef de cour pénitentiaire bi nga xamante ne moo géré kaso bi. Nee na képp ku fi laal góor jigéen ci prisonniers yi, yow dañ lay miite. Maanaam buñ lay yóbbu, dañ lay yóbbu isolement ba pare. Maanaam képp koo xamante ne, parce que lii gars yi ñoo ma ko joytu, góor jigéen ñi ña nga ca kaso ba di wallax wallaxi, di ñamax ñamaxi, di doxee nu mu leen neex, mel ni ñoo moom kaso bi, parce que dañ fa commencé bëri, plus de 30 personnes. Imaginez toi, plus de 30 personnes ci benn barab, ñoom ñooy bokk jataay nii, gars yi di leen gis ñuy waxtaan. Bu ñuy waxtaan di def lu leen saf te yoonu kenn nekku ci. Kenn du leen laal ci kaso bi, kenn sañu leen laal ci kaso bi. Ku leen laal ci kaso bi, dégg naa isolement nga jëm. Ku leen laal ci kaso bi, ma ne ku leen laal ci kaso bi, chef de cour nee na da lay miite, maanaam isolement nga jëm ca néeg bu ndaw ba 8 jours nga fay def ba pare. Te néeg bu ndaw boobu noonu, Yàlla na umpu képp koo xam te ne xamuloo ko, ndax punition la. Néeg la boo xam ne ku fa dugg doo toog, doo taxaw. Ci ginnaaw kaso bi la nekk, ginnaaw kaso bi fa la nekk, isolement la. Boo demee benn paxu douche la am, fi ngay saw, fi ngay def lépp. Benn biteelu ndox noonu lay jox, 1 litre journée bi ci ngay naan. Boo demee ginnaaw kër ci ngay laabu. Benn biteelu ndox boobu, benn pax boobu moo nekk foofu. Néeg bi doo tàllal sa tànk, doo taxaw. 8 jours nga fay def, doo gis lumière, day lëndëm kiris, doo xam ban heure moo jot. Pour nga xam heure bi jot, da ngay dégg employé bu ñuy bale, employé bu ñëwee di bale, koros koros gi ngay dégg, coow li, bale bi, coowu bale bi ngay dégg, ci ngay xam ne employé yaa ngi. Bu ko defee nga yuuxu, boo yuuxoo ñoom ñu mën laa dégg, nga ne leen ban heure moo jot, ñoom ñu mën laa wax heure bi jot. Déggoo ma de, 1 heure du matin day jot, nga yaakaar ne yaa ngi midi, doo gis jant. Amul fenêtre, benn trou la am. Maanaam néeg bi amul fenêtre, benn trou la am ci porte bi, te trou bi teenul asamaan, dafa def nii, nga xam te ne lumière dugg. Foofu mooy néegu punition bi, nga xam te ne bu ñu jàppee jelmaan pour war koo redresser, foofu nañ koy yóbbu. Actuellement chef de cour loolu la menacé jelmaan yi, nee na kenn du fi laal góor jigéen. Te góoma de, effectivement, parce que loi bi waxul loolu. Kenn du laal góor jigéen biir kaso, yaag moom a yem képp dong. Mais dégg naa ña ngay toj kaso ba. Man kay ma ñoo ma woo, billahi wallahi wa taalaahi, ñoo ma ko wax.
Barke Alxuraanul Karim, ñoo ma ko wax, ñoo ma ko wax ne ma kaso baa ngay toj ndax yi góor jigéen dañu commencé am doole ci kaso bi. Ña ngay toog di waxtaan, di jataay, ña ngay toog di def seeni jataay, di mbeeraay, parce que ñoom kenn fréquenté wu leen, ñoom ñooy fréquenté seen biir. Ba pare ñu dooleel leen ci biir kaso bi, maanaam dañoo am doole ci biir kaso bi. Man jaaxal na ma bi ma njëkkee dégg ñu ne Pape Cheikh Diallo mi ngi chambre 42, te chambre 42 ka fa war a dugg mooy kuy liggéey ci administration bi. Buñ ko jàppee, moo xam nga nekk mairie wala nga nekk ci ministère wala nga nekk dara, nekk fa ba am rëq-rëq problème, ñu indi la fa. Néeg boobu nañ indi woon su nañ yóbbu woon suñuy autorité fa, nañ yóbbu woon président Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla tekkil bracelet, mook Badara Gadiaga. Fa na nekkoon ñoom ak Farba Ngom. Man maa fa fekk Lat Diop, Farba Ngom moo ma fekk. Bi ma génnaatee, ma duggaat fekkaat fa Badara Gadiaga. Mais chambre boobu noonu mooy chambre autorité yi, maanaam ay autorité nañ fay def. Pape Cheikh Diallo lan moo ko def autorité ban koy yóbbu foofu? Mais gars yi dañoo am link. Léegi link boobu laa bëgg a ñëw tapoter leen, ma indil leen link bi, ma indil leen link bi. Xam nga wax naa leen ko fi, yéen ñi may seetaan, bu dee dëgg la ngeen tapoter. Nee naa leen doomu waykat bi góor jigéen ñi des na TFM, des na ñaar doomu way ak doomu waykat bi. Xam nga yàgg naa ko wax. Ahmed Khalifa Niass génn na tey confirmer ko. Du ma waxantu, du ma waxantu. Man sénégalais yi, ci lu wow laa toog, lu wow laa téye, du ma waxantu. Yéen ñi may topp, yàgg ngeen ma déggu ma leen wax loolu ci góor jigéen ñi des na. Xam nga TFM mooy télé boo xamante ne nii Ablaye Wade rek moo taxoo, moo bañ, moo xamoon lan moo tax mu bañ TFM tijji. Bi Youssou Ndour bëggee tijji télé bi, Ablaye Wade dafa bañ ba Youssou Ndour dem ci yoon. Youssou Ndour looloo ko tax mu wàcc ci tali bi campagnal Macky Sall, ñu gañe, ñu ibbil ko télé bi. Mais TFM li mu yàq ci réew mi, kenn mënu koo compter. Déjà Bouba Ndour mi rek, seen Petit Gallé bi rek, xool xale yim fi formé yépp, ay ñoom jaaraak booy yépp ñu ngi ci Europe bi di sol lu gàtt, di sol lu bon, di ànd ak tubaab bi, di suus, di voler, di naan, di màndi. Ñu génnee seen Petit Gallé ñëpp, parce que Sénégal ñun attanuñu ay star yu ndaw. Ñun Sénégal tollooguñu foofu, parce que bu dee Amérique wala Europe, ñoom seeni doom dañ leen di jàngal ban ne ar, yar leen ban ne nër, dugal leen ñuy sport wala ñuy way wala ñuy def dara, mais da ngay am métier. Mais yow Bouba Ndour moom, yow yaa ami moyen. Ñun suñuy doom ak suñu parents yi amuñuy moyen, mais chaque jour dañuy jël xale yi, parce que lan? Dañuy nàmp ci xale yi. Loolu kese la de. Sélection bi dañuy nàmp ci xale yi wala magu xale yi wala yaayu xale yi. Ku fa indi sa doom noonu dañuy nàmp mu doog a jàll. Birane Ndour, Birane Ndour ci boppam indi nañ ko 100 mètres, dugal ko ba indi ko sunu chambre ñun ba ma nekkoon 48. Li may wax ni ragalu ma ko, dañ koy dagg yóbbu. Du ma fen nag, biddéex yi ci weeru koor na nekk, ci weeru koor na nekk, du ma fen. Birane Ndour doomu Youssou Ndour indi nañ ko ci biir kaso bi chambre 48, jiital ko ak i bagaasam ba mu war a ñëw dugg. Benn coup appel moo dugg, garde bi dëppaat delloo Birane Ndour mu génn ñibbi. Moo lay wan ne réew mi am na kumba am ndey, am kumba amul ndey de. Mi ngi fi de, déggoo ma de. Kaso, man li ma xam ci kaso mooy ki xasa dugg ba pare, bala moo génn, kooku faw mu am accordu juge bi. Juge bi bind kayit, kayit boobu jóge tribunal ñëw bureau directeur, mu signé ko, jox ko gars yi, ñu doog a génne prisonnier bi. Nga xam te ne mën naa def un jour wala 2 jours. Mais kii dañ koo indi ba ci kaso bi, visité ko ba pare ak mbuusam ak lépp, ba mu jub si suñ chambre, coup de fil dugg, ñu bàyyi ko mu dem. Léegi nag deal bi laa leen bëgg a wax. Am na, xam nga lu ci Ousmane Sonko di junju, damay alerter ndax am na loo xamante ne nii mi ngi waaj a ñëw. Ousmane xam na ko. Li may wax nii, Ousmane Sonko xam na ko, mais dafa fi mu placé wu mënu koo wax. Bu ngeen ma mayee nopp, benn par benn ma leeral leen benn par benn, tàmbalee ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëw ci jarbaatam bi nga xamante ne nii da koo teg ci wetam, muy Mansour Faye. Waxuma Mansour Faye bu Marème Faye Sall de, Mansour Faye bu président Diomaye Faye laay wax, jarbaatam. Dama leen wax deal bi ni li ñuy manigancé actuellement ci réew mi. Buñ ci noppee, balañ ciy noppi nag laay wax. Maa fekke, dama téye Sénégal ñirip laa ko def billahi, fépp laay am information, maay wax ak yéen.
Ku ñuy wax Cheikh Issa Sall. Cheikh Issa Sall mi ngi woon ci Macky Sall. Xaaral ma def nii wan leen photom. Li may wax dama bëgg mu dugg benn par benn te ngeen tapoté. Waaw, kii mooy Cheikh Issa Sall. Cheikh Issa Sall mii ngeen di gis moo nekkoon ci Macky Sall, mais Cheikh Issa Sall mii actuellement moo nekk maire Mbour. Te ku ne xam ne ne Mbour, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye juddoo Njagañaaw, jàngee Mbour, Mbour la defee léppam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Mbour la jàngee, fa la defee léppam. Kon xam nga tey bu doonee président de la République, day bëgg a téye Njagañaaw, waaye day bëgg a am base fee nga xamante ne mooy Mbour nag, ndax fa la jàngee te day war day bëgg mu yomb ci moom. Sénégal yi, may leen ma nopp, li may wax information laay joxe. Cheikh Issa Sall mii nekkoon ci Macky Sall, nekk actuellement maire Mbour, moo présenté Bassirou, moo présenté Ousmane Sonko Maître Tall. Maître Tall bi booy yi di cott cottee fan yi ci réseau yi, man bettu ma de, yéen la bert. Maître Tall dëmm la, kaymaa la, man musuma bert. Kii Cheikh Issa Sall mii moo présenté Maître Tall Ousmane Sonko 2018. 2018 la Ousmane Sonko xamante ki nga xamante ne mooy Maître Tall. Mais Maître Tall xam na ne moom gëmul dara, gëmul dara. Moo tax man bettu ma taxawaayam, bettu ma, yéen la bett. Léegi Cheikh Issa Sall mii bëgg a jàppale fi mu toll nii, di ngeen dégg mu ne dem na Pastef. Man maay wax ak yéen, bu ngeen toogee tuuti déggoo leen ñu ne Cheikh Issa Sall dem na Pastef, bàyyi leen ma, bu leen ma toppati. Maay wax ak yéen, enregistré leen ko ngeen téye ko. Damay alerter, li may wax nii damay alerter, tagg leen ngeen téye. Ma ne bu ngeen déggul fan yi ñu ne Cheikh Issa Sall mii nekkoon APR rejoindre Macky Sall, bu mu leen bett. Man gars yi dama xam seen mbóot, dama xam seen biir ak seen biti ba mu jeex. Dama yàgg souffrir Sénégal, yàgg ànd ak ponkal yi. Lu ma leen wax bu yeboo ngeen téye ko. Man Sénégal te duma fa tëddu kaso hasard de. Man dama ne bërët, nee naa leen ñu boole ma ak Cheikh Yérim Seck, borom bopp boobu, kàngam boobu, may am ak moom retour de parquet di fanaanoog moom guddeeg bëccëg. Te xam nga nit bu ngeen bokkee problème ngeen tumuranke, non foofu ay moroom ngeen, amatul nëbboo. Ñu ne déetawaay, xoolal ñu indil ma Bugaan. Cheikh Yérim dafa ñibbi, ñu indil ma Bugaan ci même année bi laay wax de, ci même année bi ñu indil ma Bugaan, ñu am retour de parquet, ñoom ñëpp ñu bàyyi ma fa may nekk police di dem ak a ñëw di encaisser ponkal yi. Cheikh Yérim Seck li nekk ci kaso bi yëpp sama téléphone la doon woote. Barke Seydina Mohamed, sama téléphone, man maa yoroon téléphone policier yi cyber, man dañ may jox sama téléphone, damay yor téléphone, man damay yor téléphone parce que defuma délit, duma criminel yu mag yooyu. Ba pare ñoom xam nan ma, suñ ma convoqué ma ñëw, du ma daw, du ma def lu lëndëm. Sama numéro téléphone lépp laa la jox, au mën na bonteeg ñoom. Gars yi dañ koy tere de, man dañ may jox samay téléphone, man ma téye ko di woote. Su ma nekkee ci biir violon bi maay woote. Cheikh Yérim maa ko doon abal téléphone mi muy woote, dina ma dégg ndax danañ ko dagg jox ko, ndax moom dañoo téye woon ay téléphone am, man maa ko doon jox téléphone muy woote. Déggoo leen ma de, billaahi barke alxuraanul karim. Ma dem kaso fekk fa ku ne, ku ne fekk ma fa. Lu ma leen wax bu yeboo ngeen téye ko. Cheikh Issa Sall mii nga ngeen di gis, moom moo nekk ci deal bi, deal bi ma leen di wax moom la, Cheikh Issa Sall la ak Cheikh Diba. Cheikh Diba bi nga xamante ne nii mooy ministre des finances. Ousmane Sonko dafa dem ba gis Cheikh Diba milliards yi mu sàcc ci kees. À l'heure actuelle may wax ak yéen, Cheikh Diba dafa tiit. Nu mu mën a def pour sacrifier waa ji, dana ko def parce que du arrangement wam. Maay wax ak yéen, man kay duma leen jox fausse information bu deñ. Bu ngeen toogee seetaan, dama ne campagne bi, ñoom ñii campagne bi ñuy waajal, man moom laa leen di tegal ngeen dégg.
Bu leen doyee baax na, bu leen doyul baax na. Deal bi laa leen wax, maa ngi ñëw de, dee leen jàpp li may wax parce que duma ci jaaraat. Ma ne Cheikh Issa Sall bi nekk ci Macky Sall, deal bi laa leen wax, ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi lëkkaloo fi mu toll nii. Cheikh ndax dafa bëgg, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg am base Mbour, ndax Mbour fa la jàngee, fa la defee léppam. Te fi mu toll nii maa ko yow ñi ngi dox loolu. Cheikh Diba nag, Ousmane Sonko dem na ba xam ne sàcc la, mi ngi ak ay milliards yu baree bari, te xam na ne Ousmane yëg na ko, Ousmane xam na ne Cheikh Diba sàcc la. Mais kan moo ci teg tànkam? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ak dëkk bi nii mu dëgëree ak nii mu mettee. Beneen bi ci tegee, ku ñuy wax Abdourahmane Dabo. Abdourahmane Dabo, bu ngeen fàttalikoo fan yi, Bassirou Kébé bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcce, mi ngi nii, xaaral ma indi ko parce que Sénégalais dafa bëgg preuve. Mii kii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye limogé ngir da ko doon wax dëgg. Léegi kan la fal? Kii la fal, Abdourahmane Dabo. Mi ngi nii. Abdourahmane Dabo moo remplacé nii Bassirou Kébé. Abdourahmane Dabo asalem moo remplacé Bassirou Kébé. Léegi Seydi Gassama, Cheikh Diba ci deal bi, ndax moom sàcc la, sàcc na ay milliards, teel na koo sàcc rawale. Ak bii Abdourahmane Dabo ak Cheikh Issa Sall ak kan? Mansour Faye, jarbaatu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Actuellement may wax yéen, kooku moo yor lépp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu siège bi, maanaam wàllu campagne am bi. Mansour Faye moo ko yor. Ku ñuy wax Mansour Faye, du Mansour Faye bu Marème Faye Sall, kii Mansour Faye moom it la tudd, moom moo ko géré. Est-ce que yéen a may dégg? Mi ngi nii, dama jiw ma ko dëgg, gis ngeen ko nii. Kon mi ngi noonu, Abdourahmane Dabo, yéen a may dégg? Voilà, Abdourahmane Dabo mii nag, Abdourahmane Dabo mii ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii moo remplacé Bassirou Kébé. Moom ak Bassirou ak Cheikh Diba ak Mansour Faye ak Cheikh Issa Sall ñoo nekk ci deal bi. Deal bii ma leen di waaj a wax, dee leen ma déglu de, deal bii ma leen di waaj a wax, ñoom ñoo ci nekk. Alerte kay laay def, damay alerter pour liy waaj a xew ñu xam ko. Li may wax nii day waaj a xew parce que ñi ngi koy tëgg fi mu toll nii, ñi ngi ci biir nii di ko tëgg, ñi ngi ci biir di ko tëgg. Te ñoo ñépp, bu ngeen gisee Cheikh Diba, li ko Ousmane Sonko defal ak fi ko Ousmane Sonko jaarale, tey gis ngeen lim koy fayee. Mi ngi fi mu toll nii, ñi ngi préparé beneen vague boo xamante ne bu ñëwee, bu dalee, du fi bàyyi Ousmane Sonko. Maay wax ak yéen, ñii li ñuy préparé bu accès du fi bàyyi Ousmane Sonko, te ñoom ñi ngi ci. Maay wax ak yéen, man kay damay alerter, te lii may wax, Ousmane am na lu mu ci yëg, ndax Ousmane kenn gënu ko renseigner ci réew mi. Man maay wax ak yéen, maan leen Ousmane moo dem ba xam ne Cheikh Diba mii dafa sàcc ay milliards ci kontam def ko ci. Ndox du bàyyi yoon, sàcc sàcc lay mos a doon, du changé. Mosoo leen gis sàcc buy changé. Man bi ma xoolee sama bopp ba xam ne man mii dama am jikkoy trian bu nekk ci man, laa noppalu. Xam ne man moom trian laa, garaawul, laa noppalu, loolu garaawul. Mais problème bi mooy ñi ko doon ba pare te duñ ko nangu, gën a bëgg poste.
Jëm. Mais cadre yii ma leen wax, ñi ngi ci liggéey bu metti, ànd ko président Diomaye pour waa Pastef yi. Lii ma leen wax du deñ, di ngeen ko dégg léegi léegi léegi, di ngeen commencé gis léegi gars yi di dugal seen photo, di ko wërale, di ko awale fu ne. Maay wax ak yéen, man Mara du peuple, duma leen wax luy deñ. Barke Sidi Ibrahim, duma leen wax mukk luy deñ. Waaw, duma leen wax luy deñ. Waaw, beneen bi ci tege mooy Ahmed Aïdara. Dégg naa ko mu ne Ahmed Aïdara nee na Jomaay day jàppale Macky Sall wala ci tànk yooyu la nekk. Ma ne ko déedéet, amoo information bu baax. Macky Sall woo na Jomaay pour mu jàppale ko. Appel bi am na, dugg na. Jomaay ne ko waaw, mais Jomaay fële ca kaw déedéet la wax. Maanaam candidature Macky Sall bi Macky wooyee Jomaay, Jomaay d'accord la wax, mais ca kaw Jomaay moom déedéet la wax. Lii mooy information bu leer, te du ngeen mës a dégg ñu ne Jomaay voteel na Macky Sall. Maay wax ak yéen. Xanaa mu jaral Macky Sall, Macky Sall ñëw négocier ak Jomaay. Mais ba fii may wax ak yéen nii, ba fii may wax ak yéen nii, moom Jomaay signé gul. Maay wax ak yéen, ba fii may wax ak yéen, Jomaay signé gul. Waaw, léegi nag mi ngi noonu. Man preuve rek laay wax, téere rek, lu leer laay teg ci taabal ji, lu wow kenn du ko dini. Li may teg ci taabal ji non, lu wow kong, lu xeere, kenn du ko dini. Billaahi, kenn du ko dini laa wax. Waaw, kenn du ko dini, barke Sidi Ibrahim. Waaw, réew mi nag fi mu toll nii, fii mu nekk nii, jàngat la. Fi mu toll nii ku ne dina jàngat, ku ne ci ñun fi mu toll dina jàngat, parce que réew mi doy na waar. Réew mi dafa doy waar, yéeme la def fi mu toll nii. Waaw, jàpp nit ñi tëj, ñi nga takkal bracelet, ah, bàyyi leen seen kër yi, ay homme d'affaires yoo xamante ne ni sa waay, ah, liñ mën a lijjanti ci réew mi kenn xamul nu mën a toll, nga takk téye leen, takkal leen bracelet, bàyyi leen seen kër yi. Président Lat Diop nga xamante ne Ila Touba bii autoroute moo ko tracé, ku xarañ la ci wàllu négociation, nga jàpp takkal bracelet bàyyi këram. Lépp pour lan? Neexal nit. Nan leen tekkil seen bracelet yi, bàyyi leen, génne Badara bàyyi ko, génne Farba, seen yoon nekku ci. Tëj bi amul sens. Jomaay, bàyyi nii ñu dem seen kër ñu ñibbi, loolu mooy dëgg. Yow lii ngay def nii kenn xamul li nga bëgg. Huitième sous-sol nga nar a yóbbu réew mi, parce que réew maa ngi gën a metti, amul xaalis, nit ñaa ngi gën a jooy, mi ngi gën a doy waar, réew maa ngi gën a en arrière, ngay gën a avancé yow pour téewaat réew mi. Jomaay, ñun duñ la voteel, bul sonn, teelal nga noppalu. Maanaam 2029 bii moo ñu xolal, moo des suñu digganteeg yow. 2029 incha Allah rabbi, jàmm ak salaam. Jomaay, xolal yow, gàcce la nga dem mbañ gàcce gi, parce que bureau de vote boo dem di nga am problème, ndax ñun amuloo njëriñ, amuloo ñu intérêt, ñun on t'aime pas, bugguñu la, munoo, da ngaa tële. Réew mi dañ koy jox ku mën mu diriger ko, gérer ko, mais yow mënuloo. Boo mënul nga da ngay bàyyi sa xaalis nga yor fi mu toll nii rek, yaa ngi may dégg, di ko joxe, di ko financer. Ah, gars yi di sàcc, ku ne di denc seen compte, ñooy sàcc yu mag yi. Yow da ngay wut ñooy jàpp, ñooy sàcc yuy contrôler kay. Mais Cheikh Diba mi lu ko fi bàyyi? Mimi Touré rapport épinglé ko, Abdourahmane Diouf, sàcc yu mag yooyu nga xam te ne ñëpp xam ne ñii ay sàcc nan, mais nga baleen fi, jël ñoo xam ne defuñu dara, téye leen ci kaso bi, ñii nga takkal leen bracelet. Ah, waxtaan wax dëgg la di. Nit kay xanaa kay boo demee ba jiiñ ko sàcc, ba vérifier, nga xool fépp, ñi gën a jub ci dëkk bi ñëw xool, vérifier, gisuñu dara, nga war a mën a bàyyi jàmbur mu dem.
Te xam ne kii du sàcc ba muy tedd du tey. Loolu mooy dëgg. Sunu détenu politique yi bàyyi jàppe réew mi dox, ñu liggéey réew mi mu dem. Pas avec Diomaye nag, ba ci Moustapha Diop, ñoom ñëpp Moustapha Diop ñoo bokkoon. Hey, sama un mois yu mujj yi, sama un mois bu mujj bii, bi ma nee bi ma dugalee ci kaso bi ba ma dem, bi ma yeewoo suba, ah, Moustapha Diop laa njëkk a gis, miimi ko ay côté 3 heures, boolu añam ñëw. Heureusement mu ne ma kaay añ. Ma ne ko noo, bàyyil ma dem ba ci kanam di sama añ dina ñëw. Mu ne ma noo, ñëwal toog. Ma ñëw toog añandoog moom ba suur. Billaahi, boolam nit ñu bëree ciy sukk, ñu añ ba suur. Xoolal, mu ne ma defal bon, bindal bon, nga wax li nga soxla yépp ak weeru koor bi indil la ko. Ma ne ko waaw sëñ bi. Fii may wax ak yow, Moustapha Diop ñu ngi may seetaan de, dagg leen ko. Musuma taxaw ne ko Moustapha dama manqué mais wala dama manqué suukar. Boo ko jógee sax laa ko fàtte, sama xel génn na ci. Man du ma laaj, déedéet. Billahi musuma ko laaj dërëm. Ñoo ko bokkoon ne ci añam laa njëkk a añ sama un mois yi. Muy nit ku sedd, nit ku baax, nit ku dal, di ab taalibe. Moom politiciens yi moom mooy seen sëriñ, moom kilifa la quoi, moom sëriñ la. Moustapha Diop moom sëriñ la, nit ku baax. Da nga koy xool xam ne kii nit ku baax la. Boo gisee waa Louga ni ñu koy taxawoo di ko supporter, ngay xam ne kii ku am njëriñ Louga la. Bu amutoon njëriñ kenn du ko def. Nit ku am njëriñ noonu nga Jomaay nga jël tëjal ñu ko ci kaso bi. Jomaay, lii lan la? Yow li nga bëgg ñëpp xam nañ ko. Lenn lenn nga am muy Ousmane, xamoo foo koy jaaree. Yaa ngi may dégg muy wiiri wiiri. Ousmane ngoog yaa ngoog. Yow boo indi Ousmane wala nga jël Ousmane tëj ko ci kaso bi wala nga ray ko, billaahi doo toog 2029. Noppalul. Yow ki ngay wujjal kay day fekk sax yow ku jegi ñu takk la nga am jëkkër dem wujje. Mais yow nag ñun takkuñu la. Sénégal ñun dinañ ñaan baat, maanaam Sénégal ñun, yow Diomaye, Sénégal yëpp ñaan la baat ci turu sëñ Bada Kéemaan. Déggoo ma de, Sénégal yëpp ci turu Mara du peuple dañ la ñaan baat. Yow 2029 incha Allah nga may ñu kon. Looy wujjee? Looy wujjee? Bu Ousmane nee na Aïda Mbodj jiite, mu ne déedéet, Mimi Touré. Bu Ousmane Sonko wootee Grand Théâtre, Diomaye ne damay tijji siège, dem tijji, ñu pentiral ko, defal ko drapeau, wutal ko bureau yu bees, mu toog installé wu te xamu ci dara de. Bu Ousmane Sonko waxee ujaaj yi, Diomaye day maye bay màkk. Ousmane Sonko woote na ginnaaw suba vendredi, Diomaye nee na la set day woote de. Waaw, Diomaye nee na Ousmane Sonko dafa woote vendredi. Vendredi buñ xëyee ca suba ga, Diomaye nee na moom it dafay woote. Maanaam Diomaye benn wujju la am, kenn la teg bët ci réew mi, muy Ousmane. Libéré ñu suñu homme politique yi. Comme yow Ousmane mooy sa wujju, Ousmane nga teg bët mi nga xamante ni moom nga doon fompal dàllam, Ousmane mi nga xamante ne yéen a bokkoon nekk Cap Manuel. Yow boo bëggee zembre Ousmane ngay wax garde yónni ko ci moom, ne ko neel Ousmane mu génne ma. Ousmane ne garde bi génneel ma Diomaye, indil ma ko sama palais bi ma nekk. Ñu indi la ci palais, boo ñëwee ñu jox la téléphone, nga yàkkamti woote ku ne lijjanti sa problème, naan fa ataaya, naan fa njorom soow ba guddi jot, garde bi yóbbuwaat la. Ousmane moomu tey ngay déclarer guerre. Waaw, doo bàyyi détenu politique yi tekki seen bracelet, ah, libéré Badara Gadiaga, libéré Lat Diop, libéré Mansour Faye, déggal kële Farba Ngom, Moustapha Diop, ah, libéré gars yi, ñoom Samuel Sarr, ñun ñëpp nga takkal leen bracelet, ay kilifa ci réew mi, libéré leen te jàkkaarloog Ousmane Sonko. Ousmane ngoog yaa ngoog, yow dallu Ousmane sax xajul ci yow. Billaahi dallu Ousmane sax xajul ci yow. Génneel milliards yi nga yor yëpp, xoolal wuy ma, demal jënd maire yëpp ak député yëpp, Ousmane xajul ci yow. Réew mi maanaam bu ñu ko tegoon nii yow ak Ousmane rek pour ngeen dem, vie sax doo ko gis. Yow Diomaye, xoolal, vie sax doo ko gis. Kon nga xam ne lépp dëgg la, kon nga xam ne roy du nduróog pire. Su boobaa ngay jéppi sa bopp, mere sa bopp. Bu leen woon yéen ñaar ngeen dem, su boobaa ngay mere sa bopp. Te sondage boobu yomb naa def.
Dëggalal sa bopp, li ngay def nii jaru ko. Bu Ousmane wootee le 7, nga woote le 8, bu Ousmane wootee le 8, nga woote le 9, jaru ko. Xam nga nooy def? Da ngay fexe bàyyi bu Ousmane tànt nga tànt. Looloy dëgg. Yéen a bokk Ndakaaru, nga xool yéen ñaar, ndax l'argent peut tout faire. Su boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Looloy dëgg. Loolu nga war a def te bàyyi détenu politique yi. Loolu mooy yoon. Ak bàyyi ñi ngay yónni ak di leen yebal ñuy taxaw ci assemblée di wax ak di attaquer. Liñ bëgg a wax ñeme woon ko, nañ ko ñeme benn yoon wax ni jeex. Góor kay da ngay nekk góor rek. Yaa yor pouvoir bi, yaay buum, yaay bombi kay, doo lijjanti affaire mu leer nga wax dëgg Yàlla. Am na loo xam ne dafa rusul sax ku toll nii sa kilifa Ousmane Sonko. Tey yow Jomaay moom ngay jàkkaarloo, te yow yaa doon toog fii naan non, moom kay moom siège bi sax bu ko bëggee ma jox ko ko, ah nangam ak nangam, dama ko yéene. Ndekete yoo Jomaay non, sénégalais pire la. Ndekete Jomaay yow Yàllaa la sekk rek def la président. Mais xoolal yow, ñun ñuy TikTok sax ñoo la tane, parce que ñun sax duñ joobee nii lii. Non, seetlu nañ ko def ànd ak nit mu jiital la, def lépp, wane la ba sénégalais yi xam la, mu fal la, nga xëy tey di ko gasal ay pax, ànd ak say nit di ko kompaloo. Non, loolu moom li may bon bon bon, man sénégalais yi xam nañ ne mara du peuple du war. Billaahi man du ma war. Barke si di Birahim sama deret ji, non, du ma war. Ñun amuñu deretu warkat, amuñu deretu warkat, barke Sidi Birahim. Mais lii ngay bëgg a def nag ak sa gars yi, alerté naa sénégalais yi, ñoom na leen tijji seen bët xool ba bum sotti, te Yàlla bum sotti, ndax bu sottee rek, bu sottee non du baax. Barke Sidi Ibrahim, bu sottee du baax ci pro. Man maay wax ak yéen, fexe ñii ma gis nii, bu sottee du baax. Du ma waxantu nag, du ma waxantu, man maa leen wax lii. Te ku mënoon a laaj Ousmane Sonko dina la wax lii ma la wax. Moo dem ba tegal bëtam xam ne Cheikh Diba mi dafa détourné milliards sénégalais yi dugal ko ci kontam. Loolu pro da cay teg bëtam, te Jomaay xam na ci dara ba pare noppi. Te li gën a garaaw mooy Jomaay King Fahd Palace la woote waat de. Xam nga bu njëkk bi dafa woote Azalaay, mu xuloo ceeg Ousmane Sonko, ndax Ousmane dana ko ñun lii lañ doon bañ, lii nan doon bañ mooy yàqum xaalis, woote di jël hôtelu jàmbur, woote di jël hôtelu jàmbur di fay ci sunu xaalisu réew, te yow li ngay woote yow la concerné, concerné wul réew mi. Loolu noonu jote woon ñoom ñaar ci bu njëkk ba. Deuxième fois nee na King Fahd Palace lay jëm ci. Waaye Diomaye yow da ngay woote te yow fan yii bu yàggul nga jël siège, yaa xëy mu laati doo dem sa siège boobu nga defee ko fa, ah doo dem sa siège boobu nga defee ko fa, mais di jël suñu xaalisu réew di ko pasar pasare di ko yàq te kenn du wax. Fexe nga ba yow ku wax ci réew mi Sénégal nga ne danga koy tëj. Mara di peuple lay tëj nag, bii moo lay tëj parce que tous nga mënul ci moom. Ñaari salaamaaleykum, bu la neexee xoolal yaay président réew mi, xoolal génneel sama wàll li ma am Sénégal bu ñu ko miraasoon, bu la neexee xoolal nga yónnee ma ko mu ñëw, yónnee leen ma sama wàll mu ñëw, maa leen baax ndànk. Du réew Sénégal demagul, du dem parce que fekk hypocrite ma ngi fa, naa fekk gi duñ waxante dëgg du dem. Bàyyi par parloo bi, il faut ñu bàyyi par parloo bi ñuy parloo di wut parti, il faut ñu bàyyi ko te réew mi ñor ñu. Bu ñu réew mi ñoree rek ñu dem. Kuy doxal réew mi ñu xam ne kii mi ngi doxal réew mi, ñu ànd ak moom dem. Man faruma de, damay gis commentaire lu nekk, mais man ku may fay tey wax dëgg Yàlla, kuy fayeeku neex naa xam, kuy fayeeku benn camp lay far de, amoo droit dem ñaari camp. Ñiy fayeeku ci plateau yeeg télé yi gis ngeen leen, benn camp lam far. Man faruma fenn, kenn fayuma, peuple bee ma ñor. Billahi ku def dëgg moo ko. Am na lu ma leen bëgg a wan de, parce que am na loo xam te ne sénégalais yi léeg-léeg dañ koy wax pare, mais duñ ci bàyyi xel, dañ koy fàtte. Yéen a fi toog naan nan criminaliser góor jigéen, nan kii nangam góor jigéen, lii nangam góor jigéen. Est-ce que yéen mooy dëgg? Léegi yéen tey ngeen am benn waay bu taxaw assemblée Télé yëpp a ngi taxaw, télé yëpp a ngi taxaw. Mu taxaw dëggal boppam, offensé góor jigéen ñi, offensé lesbienne yi, ne leen du fi am. Est-ce que xam ngeen ne yéen ñi seetaan information fan yëpp, France 24 chaque jour mu teg Ousmane Sonko? Bu dee dëgg la, am na ñu koy seetaan, ngeen wax ma ba pare ma doog a jàll. Bu dee am na ñuy seetaan information, du ñëpp nag, am na ñoo xam ne duñ seetaan, duñ déglu. Man sëñ Bara sax du ko déglu, dañuy jékki-jékki rek saaga ma wala ñu wax ma leen te duñ ma déglu li may wax. France 24, ndax yéen a ngi koy seetaan wala seetaanul wala ma teg ko? Bu dee yéen a ngi koy seetaan, ngeen wax ma. Télé yi ci àdduna bi, man yaa ngi koy seetaan. Voilà, bu ma li ma leen bëgg a wax mooy dafa mel ni fan yi ay France 24 ak TV5 ak TF, télé yu mag yooyu yëpp ñu ngi toog buntu kër Ousmane Sonko, yor seen micro ak seen caméra di xaar pro génn. Activité bu pro def ñu ngi koy jël. Fan yi chaque jour bu ngeen seetaanee télé yi ñu ngi koy teg. Xam ngeen li tax? Góor jigéen ñi, combat bi. Yéen nag yéen a waxoon combat góor jigéen bi. Am na ku taxaw dëggal boppam, télé yëpp di ko teg ci àdduna bi, ñëpp di ko seetaan, mu nekk en danger, nekk en risque. Ku ko dooleelul doo gor ci combat bi, combat góor jigéen bi, ku ko ci dooleelul doo gor. Parce que loolu yëkkati ko rek fii ci Sénégal, ñun ñi koy wax rek, gis ngeen dañ ñuy taf, di ñu saaga, di ñu commentaire, te ñun duñ ci tus. Sàkkantuma nga kii ñi nga xamante ne ñooy dëgg-dëgg góor jigéen ñi ak faramason yi nga xam ne dañoo am doole ba jéggi doole. Nee naa leen bañ leen ko ba góor jigéen ñi ak faramason yi bi ñu defaree seen loi ba pare, xoolal, proposé wuñ ko africain yi, proposé wuñ ko kenn. Xam nga ko proposé? Américain yi nga xam te ne ñoo ëpp doole nee nañ ci àdduna bi ak tubaab yi, anglais yi, ñoo ñu doon ko proposé, ñu signé ko. Kon sàkkantuma ñun Afrique, ñun duñ dara pour ñoom. Man actualité laay wax, li xew ci réew. Man faruma fenn, damay expliquer li am. Man nga jàpp ma ci ak nga bañ ma cee jàpp, ci laa ci yem. Man ci dëgg gi laa nekk ak peuple bi, li ñor peuple bi. Awma parti politique. Bu doon loolu, sama TikTok bi ma dugal ci Barthélémy Dias wala ma dugal Bougane wala ma dugal Macky wala ma dugal Sonko. Awma parti politique, ci peuple bi laa far. Mais damay décortiquer, damay gis li xew ci réew mi, di dégg li xew ci réew mi, di xam dëgg fan la nekk, ma di ko génne ba keroog dëgg di feeñ. Xaaral ma leen. Waaw, may leen ma tuuti rek, moom leen léegi ngeen gis, parce que may leen ma tuuti rek, moom leen léegi ngeen gis. May leen ma tuuti rek, moom leen li may wax. Gars yi, tapote leen ngeen partagé waay. Gars yi, tapote leen. Voilà, mi ngi nii. Lii laa leen bëgg a wan. France 24 ngi nii, xool leen. Xam nga lu ñu wax.
Monarchie du Golfe, d'autre part, Ousmane Sonko, sans langue de bois, dénonce le recours à la force des États-Unis et de Israël. Je vous propose de le
Qu'il s'agit d'une attaque sans main. C'est l'heure du journal de l'Afrique. Soyez les bienvenus sur France 24. À la une ce soir, la condamnation d'Ousmane Sonko, des frappes sur l'Iran. Le Premier ministre sénégalais a fermement
Waaw, léegi dama leen laaj léegi. Yéen Sénégalais yi, yéen a doon wax ne bu leen góor jigéen, yéen a doon wax ne tubaab yi tamit baaxuñu, naar yee baax, ndax Ablaye Wade kat moom bi mu ñëwee dafa sànni tubaab yi dem ci naar yi.
Léegi Ousmane Sonko taxaw na démb ne Américains yi fulkan ay tooñkat ngeen, ay bandi ngeen, man naari laay topp. Affronté góor jigéen ñi, du ngeen ko dooleel ci loolu. Loolu nag lu ma bañ bañ nit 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 moom du ma gis dëgg. Buntu baa ngi nii, may jaar feneen, ci buntu bi laay jaar. Keneen buy jaar feneen nag yow la concerné. Mais lii moom wax dëgg Yàlla, c'est à saluer. Lii yombul, lii la Sénégalais yi doon ñaan. Yéen li ngeen bëgg ay criminalisé gi lépp, loolu ay këyit la. Pratique da koo gën a gaaw, gën koo wóor, gën koo fidèle. Ndax fi mu toll lii seen yëpp a ngi koy teg de, seen yi ci àdduna bi yëpp ñi ngi teg jamono ji Ousmane Sonko di ko topp guddeeg bëccëg. Kon xam ngeen ne ñii ñi ngi koy xeex parce que ñii bëgguñu koy xeex góor jigéen, ñii bëgguñu koy xeex góor jigéen. Yow yaa ngi doon wax ay Jamra, ay sàmm jikko yi, ay nangam ak nangam, diw nangam. Léegi yow tey nga am ku taxaw devant tout la presse, làqatuwul, nëbbatuwul, ne góor jigéen ñi ñun bëgguñu leen, tubaab yi ñun bëgguñu leen. Ah, loolu lu ciy waxati? Loolu boo ci waxee dara dañ maa fay. Wala damay gis booy dama commentaire loolu nan dañ maa fay. Kan moo may fay? Man waa kër Ousmane Sonko xawma ci kenn sax bi. Yàlla def na xawma ci kenn, du Ousmane, du El Malick, du kenn. Sequma ci kenn dara, awma ci benn kenn kon connexion ak ñoom. Sama yaay nag Ousmane Sonko la. Man sama doom bu jigéen sax Ousmane Sonko la. Li di sama taw dama woote dimanche, dimanche laa woote sama kër, def appel vidéo, gis ko muy togg añ, takk bracelet bi, mu takk bracelet bi. Mu ne ko: "Waaw, yow moom yaa Zeyda, naka yaa Zeyda, yow xanaa waa Pastef nga?" Mu daal di reetaan ne ma: "Waa Pastef laa." Mu ne ko: "Waaw, maam ja, doom ja, maam ja rek." Xam naa ne comme maamam moo ko yar, moom maamam moo ko yar muy sama yaay, comprendre nga, moom li sama yaay bëgg loolu la bëgg. Mook sama yaay comme roog soow, ñoom ñaar li nañ def, man xajuma sax seen diggante. Man du ma laal, du ma jege fi mu toll nii, lépp mère bi, comprendre nga, ñoom ñaar ñooy fanaan doo ñooy defandoo lépp. Waaw, mooy gars yi nag moo tax moom loolu kii lu ci nit mën. Sama doom bu jigéen laa wala sama taw, barke Seydina Muhammad, branché la Pastef. Waaw, xam man damaa mën a tooñ, loo ci man. Waaw, moo tax man dëgg rek a ma war. Bu dëgg jotee, dëgg rek laay wax ni mu demee. Ku mu neex nga avalé, ku mu naqare nga avalé. Te xam naa ne dëgg Yàlla du ma ci seetaan. Dëgg gi may wax non, du ma nekk ci dëgg ba pare moom Yàlla di ma ci seetaan, loolu amul fenn. Mais dëgg moom Yàllaa ko moom. Mënuñoo am nit kuy taxaw di xeex sawaay yi ñu war la jàppale, dooleel la, ñu naan dañ lay ginnaawal. Man Mara di boobu du ma def loolu, wax dëgg Yàlla. Loolu nag jikkoy africain la. Africain moom yàgg na ci loolu, maanaam néewal doole suñu xeexkat, maanaam ku leen di xeexal ñu néewal ko doole. Mais daal lii ma gis, kontaan naa ci, sant naa ci, wax dëgg Yàlla. Te it c'est à wax dëgg Yàlla jàppale. Waaw, wax dëgg Yàlla, man daal réew mi ma ñor, politicien ñoruma. Billahi du ma topp benn politicien. Politiciens yi baaxuñu de, maay wax ak yéen, politiciens yi baaxuñu. Bu leen nangu benn politicien di leen saraxe. Man kenn du ma saraxe, kenn du ma saraxe laa wax. Baaxuñu, baaxuñu de. Du ma jël benn engagement nag. Bu dee doon naa ko jël, jëlatuma ko léegi. Tëddaluma kenn kaso, yaa ngi may dégg, waxaluma kenn, nekkatuma ci loolu, nekkatuma ci loolu. Peuple bee ma ñor, damay wax dëgg, di def dëgg, di su ñu dëgg. Li gaa yi ragal wax ma di ko wax ba xool, man dara mënul ma. Ndax ñaari lan lay ñaari lii lan lay tiitalee mooy lan? Kaso benn la rek. Àdduna moom kaso la, àdduna rek kaso la, àdduna kese kese kaso la. Xëy na kay dañ lay yóbbu feneen foo xam te nii miinoo ko, te man barab yi ngeen yor miin naa ko, awma ci problème. Beneen bi ci des mooy dee ak faatu. Fii moom ñun ñëpp a yem, kenn xamul kañ, kenn xamul kan ak kan kañ ngay dee, kenn xamul ko. Kon loolu man nit mënu ma cee napp, nit mënu ma ragalloo ci loolu, mënta nekk, parce que kenn xamul sa bis kañ la. Ñun ñëpp a ci yem, ñun ñëpp la ñuy dund ni rek, toog di xaar, xamoo leen tey wala suba. En tout cas daal ñu ngi koy sóoraale, xam nañ daal bakkan bu mos dund moom dana mos dee. Loolu moom leer na ma moom, te xam naa ne di ngi ñëw. Yàlla na yeex nag, ñun ñëpp, barke Alxuraan, Yàlla na yeex, Yàlla mën na ko. Mu fekk ñu tamit ci lu neex Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal mucc gu rafet, moo am solo. Loolu rek a mat a ñaan, loolu rek la. Loolu ragalu ma ko. Kon man ragalu ma faatu, ragalu ma ko di ragalu ma kaso, ñaar yëpp ragalu ma ko. Li ma bëgg a wax dama koy wax ba mu neex ma, xool lan la ci nit mën.
Mais li wér te wér mooy Sénégalais yi daal alerté naa leen. Seydi Gassama, Cheikh Diba, Cheikh Issa Sall maire Mbour, Mansour Faye jarbaatu xawma frère Diomaye ak Abdourahmane Dabo bi remplacé Bassirou Kébé HLM. Ñii ñi ngi ci complot bu tar contre, ñi ngi ci complot gu metti nga. Damay alerter li may wax pour ngeen jàpp ko, damay alerter, waaw, damay alerter de, waaw, damay alerter de. Bëgg mu leer. Kay tappati leen ngeen partagé, tappati leen ngeen partagé, tappati leen ngeen partagé te naan ndox tuuti nag bu ko defee ñu ambiance. Waaw, tappati leen ngeen partagé, ñu naan ndox tuuti, ambiance filfilaale. Àdduna Yàllaa ko moom, e tus du xew. Nit ñi dañuy def nii rek, dara du xew, jàmm rek. Barke Sidi Ibrahim, àdduna Yàllaa ko moom, kenn xamulul sa bopp dara. Suba kenn xamul luy xew ba kenn du ci menacé kenn wala nangam. Àdduna Yàllaa ko moom, barke Sidi Ibrahim. Ragal yëpp Yàlla la, ragal non yëpp Yàlla la. Ci kaso bi la ko fekk ak ñoom Lat Diop, président Lat Diop. Tey ma nga këram, mais heure bii daaw ci kaso bi la ma fekk, falaa korité bi président Lat Diop di ma yónnee xar, ma ngi ma fekk Sabar 48, xar la ma yónnee ci korité gi, xar la ma yónnee ci korité gi. Boobu maa ngi ci kaso bi, ñu def ko feet nag. Korité gi dañ ko def feet bu toj. Soriba ma nga foon, moo yoroon micro central bi, moo doon way. Commandant buñ fa jàpp boo xamante ne nii moom li mu yor ci ay corps ci Sénégal jiite leen, xawma 800 contingent la, buñ ko calculer toll na ci 800 contingent, ma nga Rëbës. Du commandant bu ndaw, ponkal la de. Moussa Fall la ko jàppoon, général Moussa Fall moo ko jàppoon ci affaire faux billet. Mais comme commandant boobu Pastef waa la, maanaam da doon jàppale Ousmane Sonko, bi général Moussa Fall jotee ci kaa bi, xoolal da ko wëyale, maanaam sàq ñu ko de, da ko waraax. Kaa bi dafa am rek, xoolal général Moussa Fall woo ko téléphone ne ko booy daanu nga, da ngay dem yow direct. Xoolal commandant jaarul violon, jaarul fenn, nee na loolu ko gën a métti, maanaam jaarul violon, jaarul fenn, dafa ñëw rek. Xoolal def na fa xawma 3 ans xawma, mais war na taxaw temps yi nii war na taxaw pour ñu àtte ko. Mais général Moussa Fall moom la moo ne ko taraw liis li booy yi di bëgg a dégg, taraw liis bi général Moussa Fall la moo ne ko taraw liis, xoolal yóbbu 100 mètres Rebeuss ba léegi ma nga fa. Commandant boobu moo organisé affaire bi, fête bi. Boobu Farba ngi doog a ñëw, boobu Farba ngi doog a ñëw jamono yi bu ngeen ko fàttalikoo. Boobu Farba yàggul ci kaso bi, parce que li tax loolu, Farba bi ñu ko joxee siège bi mi ngi toog, mais mi ngi xool naan nii di xool quatre coins yi. Boobu maa ngi ko gis mi ngi toog nii ñu jàkkaarloo di xool quatre coins yi. Jelmaan yëpp wàcc, Soriba yor micro central bi. Xam nga maanaam di boobu moom daanaan la, fu mu dem toj ko moom. Coow li moom kenn du ma ci ëppale moom, coow li non, coow li moom kenn du ma ci ëppale, loolu moom Yàlla def na ko. Déedéet, Mara di fu mu dem moom Mara di peuple, Mara di peuple rek ngay dégg. Kii man, kii man. Feet gi ñu ko organiser ko, indi ndënd yeeg sabar yeeg lépp teg, ñun jël maa ni kese. Commandant Farba ngi toog, Président Lat Diop a ngi toog, Khadim Ba mi ngi toog, ñoom Dan Sarr, ñoom ñëpp ña nga foon. Boobu Mansour Faye rek la fa fekk gutoon. Ñu toog nii, ñu def ambiance suri ba tey micro bi, am benn waay buy way, ma commencé di baatare. Waaw, kaso ba da ngeen di caaxaan rek. Biir kaso gars yi dañuy defante comme il faut. Gars yi dañuy xëy xolal sangu ba set, liisal ba mu liis, sañse ba jekk, sol seen dàll yu rafet, takk montre yu cher, sol verre yu cher, xoolal yor seen journée di lire. Bu heure ndékki jotee, xoolal ñun suñu chambre amutoon baadoo la, par quatre personnes, cinq personnes ñooy toog, ku ne dressé sa table. Dressé bi lu ne fay nekk, gruyère rek, forom lu ne loo xalaat. Xoolal te ñun ah mburu mu tàng lañuy lekk de, du lekk bu tàngul. Ndeysaan am na ku ma fa ay ponkal yu ma fa nekkaloon, du ma tudd seen tur parce que ay kilifa lañ ci réew mi te dañoo yor ay entreprise di liggéey. Ñan fa jàppoon chambre boobu bëriwutoon politicien de, mais ay homme d'affaires ponkal ñu nekk ci réew mi. Ka fa gën a tuuti problème milliard la yor. Man chambre bi ma nekkoon, Baye Fall, dañuy dressé table ji ba mu normal. Yàlla bu président Lat Diop yónnee ma sachet yooyu, mbuus yooyu, ba mu ñëw, ma ngand ngandalu dajji ko, nga xamante ne xeetu lekk yu ne ciy nekk. Déggoo ma de, mais feet bi maa ko toj. Feetu 100 mètres bi, Rëbës bi daaw heure bii koor gi maa ko toj, ndax dañ ne bërël rek. Xoolal géwél yi di bàkk lu am solo, fekk maa ngi sol jasneer bu bees tàq. Man korite gi jasneer bu bees tàq nañ ma indil ci kaso bi. Billaahi, jasneer bu bees tàq lañ ma indil, dàll yu bees tàq. Bi mu ñëwee ma sol ko ne nii rek si mi daraa ji, fekk boobu dama doon baatare waykat bi, muy way di way di way ba way président Lat Diop, ma yëkkati di ko baatare. Foofu nag xam nga xaalis amu fa, mais paquetu cigarette Excellence Marlboro moo gën a seer. Fekk boobu maa ngi woon ak huit paquetu Marlboro, ma taxaw di baatare di jaay jom ma ñaaw, jël maan ñëpp wër ma, ñi naan xool leen ko, nitu showbiz la, lii moom mëninam la, affaire am la. Man leen xaar leen, def leen tànk rek. Ma ne ko yow kan ngay way ni président Lat Diop? Boobu Farba ngi toog nag, mais boobu miinantewuma ak Farba, amaguñu connexion, moo tax boobu sama yoon nekkul ci moom. Bi waa ji wayee ba baatare ko ba jeex, dama simi dara ji jox ko, simi tubéy ji jox ko, jël dàll yi jox ko. Kaso bi di toj di riir, ndax kii nan la mën a mayee jasneer bu mu ko jox léegi léegi tàng tàng. Man leen yéen da ngeen a dof rek, man may kàppo, man bu heure xaru jotee damay xaru, bu heure xaru jotee non du ma hésité. Lu leer laa leen di wax. Man maa dem ba King Fahd Palace, King Fahd, ànd ak benn copain mu présenté ma benn gel. Xoolal gel bi, dañuy waxtaan la bi ñuy génn, dañu génn fekk mi ngi yor benn Ford. Ford bi dañ ko mbëkk ci taat bi mu xoosu. Déggoo ma de, pour wan leen ne man kàppo laa, bu heure xaru jotee damay xaru. Dañu génn, ma gis xoos-xoos bi, ma ne ndaw si lii lan la? Mu ne ma benn oto ko laal. Ma ne ko non mais c'est pas sérieux. Alors assurance? Mu ne ma non, assurance du mujj fenn. Ma ne ko d'accord, demain maa ngi lay jox benn numéro incha allah, xoolal suba nga woo ko nga dem garage. Dafa dem, waa ji facté ko, taxe ko 300 000 te yoruma 45 000 yu mat. Ma ne waa ji tàmbale parce que dama dëgër fit. Waa ji gérer avec muy dugg dugg tëpp tëpp dugg dugg tëpp tëpp ba lijjanti ko, am 180 000 jox ko waa ji. Woo waa ji téléphone nag ne ko bu ndaw si xam nu mu demee lii, man maa la ko jox, may ma tuuti 2 jours ma complété sa xaalis nga dem, mu jeex. Mu def noonu. Ndaw si jàpp na fa man doomu Donald Trump laa, tellement ni ma gérer affaire bi. Àdduna noonu la, bu xaru jotee da ngay xaru. Àdduna sutura la, da ngay suturaal sa bopp. Ñu ne voilà kii moom non vraiment. Mais am na ñoo xam ne xoolal bu heure xaru jotee duñ xaru bi day saraw lay def ñaaw ci carte gi.
Dañuy ñaaw ci carte gi, dee ci carte gi. Man du ma joobee noonu. Benn yoon la dama fay bàyyi way bu rafet dem. Kooku dootuma yàpp, ay copinam duñ ma yàpp. Ñiy waajo doon xaritam sax, buñ déggee Mara du Peuple dañ may wër, dañ may wër, parce que dañ naan Mara du Peuple moom c'est l'homme technicien. Xoolal, l'homme ku tëlewul dara, li naan ba du mën lépp mooy kii. Loolu mooy xaru. Bu heure xaru jotee da ngay xaru. Déggoo leen ma de, bu heure xaru jotee. Non, yéen da ngeen a dof rek, yéen a dof de, da ngeen a mënul doxaan de. Nee nañ dóor bu njëkk day dal, da ngeen a mënul doxaan de. Yéen mënoo leen doxaan nag. Xanaa xamoo ne booy doxaan, loo fekk ci kër gi danga ko war a gérer. Yéen lépp teg téye ko, ñu ne ponkal maa ngi nii, kii noonu doon wër. Xoolal, bu maire bi waxee say baax baax, paa bi seedeel la. Non, yaa moom ndaw si, ndaw si du la rëcc. Booy doxaan si fekk maire bi ci kër gi, jëndal maire bi. Xoolal, man noonu laay jobee de. Maire bi laay jël yëkkati, xoolal, mën naa yëkkati 50 000 wala 25 000 jox maire bi. Ndaw si 5000 laa koy may. Déggoo ma, maa leen jox système boobu. Maanaam booy doxaani seet si xale bi këram, mu présenté la maire bi, bul may ndaw si xaalis. Yëkkatil bu dee 10 000 nga ne ko jàpp yaay booy, wala 20 000 francs nga ne ko jàpp yaay booy. Bu la ndaw si xelalee coca wala dara, nga may ko 5000 wala 10 000. Xoolal, soofantal ko. Booy génn, yaay ji di naaw ci kawam ne ko kii bu mu dem de, kii non, kii moom. Te xam nga man dama mën a duul nag. Xoolal, beneen yoon bu ma ñëwaatee, non, dama meer yow da ngay dem Màkka, dama ci gaaw te man danga may gëm, parce que ni ma koy waxee la, damay enrôler samay parole bu ma koy wax te du ma ko yàkkamti. Nitu daara laa, dama tey. Maa la wax loolu, damay dëbb kër gi ba mu mokk, wal ko ba mu mel ni dege. Dama mën a doxande. Su ma xëyee di ñëw, du ma ñëw 8 heures ci ngoon, du ma fa ñëw 17 heures, du ma fa ñëw heure añ. Xam nga ban heure laay ñëw? Brioche Dorée laay jaar 6 heures du matin. Su ma jullee ba pare ba wirdi li may wirdi ba 7 heures jot, 8 heures ma dem Brioche Dorée jënd samay croissant, samay mburu, samay affaire ak yooyu. Xoolal, woo la téléphone: bébé, yow nga ne non, man la xoolal, defaral table ji, maa ngi ñëw, damay ndekki si. Man su may doxaan, principe laay doxaanee nag. Man du ma yëglu de, man maay moom lépp. Mais pour nga gérer lépp, il faut nga nekk capot pour ñu jox la bopp. Ba xoolal, heure boo la neexee dem kër ndaw si, loolu yaa koy liggéey. Déggoo ma de, loolu yow yaa koy liggéey ba boo ko wooyee, xoolal, day yàkkam sa appel dugg. Billahi, 7 heures du matin bu bërëngoo ci lal bi, bu ne yaa ngi ñëw, non, du ci teg baat, danaan la ñëwal. Mais am na ñoo xam te ne boo wootee ne maa ngi ñëw, ñun la noo bul ñëw léegi, bàyyil ba midi, yeewooguma, parce que amoo njëriñ, amoo njëriñ. Brioche Dorée laay jàdd, dugg samay affaire, ne la bébé, nga ne maa ngi ci lal bi, man la maa ngi ñëw. Nga ne waa bébé teel na, man la maa ngi ñëw, xaar ma. Danga may dressel table ji, ma wàcc kër gi ba zéro. Xale yëpp croissant lañuy ndekkee. Bu ñu doon ndekkee meew mu 100 francs, Gloria laay indaale. Xale yëpp dama leen yàq kër gi moom, coow li biir wi day bëri moom, biir wi laay indi. Waaw, Mara du peuple, Mara du peuple, sëñ Bada, ñëpp a yàkkamti mu ñëw. Dañ lay namm. Kilifa da ngay mën, kilifa da ngay mën ba boo ñëwee bu la gisul dañ lay namm nga ñëw. Du ndaw see lay namm de, mais bu la xale yi nammee, yaay ji namm la, non, ndaw si de force lay namm. Noonu lañuy doxaane. Booy doxaan da ngay gaaw, da nga koy wër. Jigéen day miin, jigéen day miin te day déglu. Jigéen day déglu parce que dafa bëgg sàkk, day bëgg déglu retour yaayam, retour waa këram, retour xale yi. Bu nee yow rek yow la. Su ma ñëwee ñu def ndékki lu baax, dressé, xale yi kontaan, mère bi bëgg. Su may dem ne mère tànk yi day metti, nga ne ma waaw, ma yëkkati 10 000 ne la yaay booy jëndal frotté. Xoolal, dama mën a duul nag te dama mën a doxaan. Commencé tëjji sama téléphone naan la pourtant clinique bi de mère baax na de, mais hôpital bi tamit dara gënu ko. Mais mère, est-ce que doo waajal sa bopp ñu dem clinique? Lépp ay duul la, doxaan naxante rek la. Mère bi da lay gëm, mère bi moom day yàkkamti. Xoolal, non, yow nga dugg si ci kër gi parce que xam na ne yow mii yow la doon wër. Boo dugg see affaire am faju, ndaw si lay nopp par force. Booy woo ndaw si, bu xolal, bu ndaw si yéexee jël sax, yaay ji moo naan ko jëlal téléphone bi.
Yow kii di la woo suba ba léegi, doxaan danga koy mën, da ngeen di nangoo xaru góor ñi. Dóor bu njëkk day dal, da ngay ratissé foofu yëpp di xaañ, ñu naan kii moom multimilliardaire dof la. Doo dof de, da nga koy jël jël gu njëkk téye ko. Xoolal, dox ci xel mi, da ngay dox ci xel mi lu bari bala muy comprendre. Xoolal, fekk bëgg na la sa yee foofu moom sa gat sa ngay doxee. Bu la xasee ba nopp, non, jeex na, sa gat sa ngay doxee. Waaw, nga xam ne fii léegi yaa fi ne, kenn mënut laa wuutu, kenn du fa jaar. Jigéen danga koy yàq, jigéen danga koy yàq. Nee nañ la nax la ak neexal, nax ak neexal, loolu la kilifa yi wax. Mais doxaan goo xamante ni nii, yow foo nekkoon ak ku lay woo téléphone ak sa code téléphone danga ko tëj ak affaire yooyu mooy lan? Nit danga koy bàyyi mu firi, nga amal ko njëriñ. Nit danga koy amal njëriñ. Boo ko amalee njëriñ, boo ko waxee mu dégg, boo ko teree mu bàyyi. Mais koo amalul njëriñ ba pare bu ko fat, ku la doon woo foo demoon ak temps yi dafa mel da ngaa am xaalis ak luy loolu. Yow defal li la war. Kon boo defee li la war, barke Seydina Muhammad, xale yu jigéen ñi dañoo mën a jaamu seen soxla. Ñoom it duñ ay dof de, ni leen di gis nii ak ñoo mën a jaamu seen soxla. Gis nga ku leen amal njëriñ, boo nekk woon xolal bërëngul ma ci tëli bi sax, xolal mu bërëngul, day bërëngu ba pare xolal àndaat ak yow. Ñoom amuñu problème boobu, amuñu problème boobu de. Dañoo mën a jaamu seen soxla. Buñ xamee ne yow la yaay waaji, non, c'est fini. Bu la neexee xam lu lay jëkk wax pa man dama bëgg a changer numéro téléphone sax, xoolal gëmuñu dara. Barke Seydina Muhammad, li lay wax bu doxaan gi neexee dëgg, non, amul problème. Pa nga ne waa ñun la damay changer numéro téléphone, ñoom amuñu problème boobu, donte dañuy liggéey garaawul. Ñoom dañoo mën a jaamu seen soxla, duñ ay nit. Lépp mën na ko changer bu la neexee. Xoolal ne la pa sama code téléphone a ngi nii ngay dégg, mais day fekk nga mën sa boor di ko def normal, gérer ko, amal ko njëriñ. Mais yow amuloo ko njëriñ pare bu ko fat, bëgg am baat ci kër gi, bëgg fa am gëdd, mënta nekk. Il faut nga amal ko njëriñ pour mën fa am gëdd, mën fa am baat, mu mën la ko jox. Waaw, loolu mooy dëgg. Ah mais dëgg laa wax. Léegi nag xaw naa sonn, xaaral ma yéegal leen tuuti, ñu ambiance tuuti ba ci kanam, parce que xaw naa sonn. Naan leen ndox gaa yi. Waaw. Jërëjëf. Xam naa ci leen de, man de mën naa tooñ, waaye man it din may xëy di tooñ ci journée bi. Ah, bu dee yombal xiyam balance la, xam naa ne moom bu ngeen ma fayee li ngeen ma ameel, ah man tamit wax dëgg Yàlla nga damay teg la samay tànk moom, ndax xam naa ne danaa faye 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 ba desal moom. Wax dëgg Yàlla moom coow lee fi nekk nii rek, mais boo liggéey yombal xiyam tous du xew, du mujj fenn, parce que man li may gars yi di commentaire ak di ma tooñ, di ma ko sosal ci réew mi, buñ ma ko fayee, non, damay teg la sama tànk. Nii laay toogee jàkkaarloo gars yi, ku ñëw ma rocc fay la, danaa la fay te danaa desal bu may dem yóbbaale. Mais c'est vrai, ah Yàlla tamit, Yàlla du seer de. Yàlla dafa xam ni muy dimbalee jaamam, xam na ne tooñkat laa, mu boole maaki tooñkat. Ah, nii moo baax. Bu ko defee rek, bu ma ñëwee fayee ko rek, ma fayeeku leen, wax ji jeex, ñu xool nu ñuy def mën a génn, ñu tàqali ko. Yéen moom du ma leen fay, bu may fay man ñële laay fay, mais pas yéen. Mais yéen, yéen a may fay. Ah mais Yàlla baax na, àdduna Yàllaa ko moom, Yàlla baax na. Ku boot bukki moom, boo rombee xaj mu mbaw la. Gaa yi tapote leen. Ah, loolay dëgg di, man kat damaa waaru. Gaa yi tapote leen waaye day daw de, maa ngi leen di jël, mais day daw de. Kii bi mooy daw nii. Mais Korka, yow bàyyi nga ma de. Ah Korka, lu xew? Ah Korka, Korka, bàyyi nga ma de.
Sëñ Bada, bàyyi ma la de, damay liggéey guddi temps yi.
Salaamaaleykum.
Naka mu, yaay si jàmm? Sëñ Bada.
Maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar.
Korka, lu xew?
Dara xew, sëñ Bada, Birias laay liggéey.
Ak maa bàyyi.
Billaay bàyyi ma la, temps yi damay liggéey guddi.
Waay massa waay, massa waay.
Billaay semaine bi yëpp damay gont.
Massa waay, naka liggéey mbaa mi ngi dox?
Ça va, alhamdulilah.
Nice, maa ngi leen di ziar bu baax. Fatou Sarr, nuyu naa la.
Ñu ziar.
Fatou Sarr, na nga def? Fatou Sarr, bu dee yaa ngi ñuy dégg, nga tijji micro bi. Korka, kon bisimilah. Korka, Korka, yow aawa nga wala ñaareel nga wala célibataire nga?
Aaw buuru këram.
Très bien, très bien ça.
Ba tooñ.
Très bien, waaw. Non non, déet, man kay maa ngi ci aaw yi, man kay aaw yi laa àndal.
Ah waaw.
Non non. Non, Man kay moytu leen, moytu leen xale yi rek.
Aaw ya.
Xale yi de moom dañoo bëgg jëkkëru jàmbur.
Ah, wala jëkkëru jàmbur yeey wër xale yi.
Déedéet, déedéet sax de. Korka, Korka.
Ah.
Wallaay góor ñi dañuy daw ba sonn, mais problème bi mooy xale yi jigéen dañoo doy war.
Eh, namu ca yebbu ci la kala ci ba max nga jël yéen ñii.
Waaw, dëgg la, waaw, mais xale yi jigéen tamit ñuy cherché gars yi ëpp na de. Dañuy jël surtout jëkkëru jàmbur. Ñoom duñ la ko nëbb, maanaam yéen da ngeen a comprendre benn affaire. Fi mu toll nii ñoom Célibataire duñ la nëbb lool.
Ñoo ko bëgg.
Nii lañ la ko waxee carrément ne la man yow laay wër, ku yor jabar laay wër.
Yéena ko bëgg de, yéena ko bëgg.
Ah, loolu nga yaakaar rek, bëgguñu ko de, bañuñu ko moom, wax dëgg Yàlla, parce que nag lu baax kenn bañu ko, wax dëgg Yàlla. Loo xam te ne loo xam te ne doo ci doyal kay, wax dëgg Yàlla, loo ci gën a am doo mu baax.
Yéen
Ah.
Yéen ak xale yi daal yéenay wërante.
Déet, xale yi kay, xale yi la kay, xale yi de, xale yi dañooy wër, ñooy wër jëkkëru jàmbur yi.
Jëkkëru jàmbur yi dañoo yemul rek.
Yow Yow dencal sa bos rek, téye ko bu baax rek.
Ak sëñ Bada da koo jaram.
Ah, jar na koy. Dencal rek.
Ñii kenn na leen kenn mënu leen a denc. Yow kay baleen ñu def lu leen saf rek, bu ñu sonnee toog.
Non non de, non, dencal rek. Waaw, non, loolu moom am na moom, wiiri wiiri jaare ndaare moom, ndax xale yi moom neexaluñ kenn. Waaw, bëgg nañ xaalis te xaalis nañuy jàmm.
Gis nga loolu.
Boo fi bàyyee sa jëkkër moom dem dem naan yaa ngi topp doxaan bi moom, di nga dellusiwaat te kenn du la ko wax.
Mu ngi noonu, lu dul dëgg du yàgg.
Waaw, di nga dellusiwaat te kenn du la ko, ndax moom jaaykatu marché moom bu jeexalee toog, wax dëgg Yàlla. Gars yi bu nu amut du dem fenn. Ataaya dañ naan la tegal ma ataaya. Gars yi fi mu doon noonu la de, bu nu amut dañ naan la bébé tegal ataaya. Boo déggee bébé tegal ataaya rek, xamal ne yoruñu.
Yàlla
Non, loolu kay maa la ko wax.
Yàlla baax na. Ah, yéeme na daal.
Non, gars yi kay maa la wax loolu, bu nu yorul kay dañ naan la tegal ma ataaya, mooy solution bi. Tegal ma ataaya kay, foo ko déggee xamal ne sa waay tey moom yorut.
Yàlla baax na. Ñun aawo yi daal, yal nañu Yàlla may xolum muñ rek. Xam naa ne daal góor ñi doy nañu waar.
Waaw, loolu de am na moom, wax dëgg Yàlla, loolu de am na moom, ndax góor ñi moom dañoo mën a doxaan nag. Doxaan de moom suñ jikko la de. Yee.
Bees daal lañu bëgg ñoom, lu bees.
Te est-ce que xam nga ne góor gu la gën a discret moo la dàq doxaan?
Ñu sonn dañoo lëndëm lëndëm lañ def.
La ilaha illallah. Moytul ma góor ñu yaru, ñu kuul, ñu dal, ñu sedd ñi.
Di la woon innocent te moo gën a
Non, xam nga xam nga li ci gën a garaaw mooy ñi nga xam te ne ñoom nee nañ ay intellectuel nan, maanaam femme yooyu nekk ay intellectuel, am jëkkëru intellectuel.
moo tax
Non, ñooñu moom seen jëkkër duñ leen awale yoon, parce que intellectuel yooyu koo ci gis am na maîtresse. Te ñi koy def nag sérieux nañ, sérieux boo xamante ne nii, mais da jigéen ñi dañoo xamul, dañoo mënta comprendre ne affaire jigéen ak góor amul sérieux. Pour ñoom góor gi la gën a sérieux daal moo toog moo réglé, te xamul ne la ilaha illallah, ay waay, góor a doy waar te am fit.
Sëñ Bara de, am na yoo xam ne am na góor ñoo xam ne ñoom bu la Yàlla booleeg ñoom noppalul rek moo gën. Defal li la war. Xam na mënoo leen fexe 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 ba li ñu bëgg a def mënoo leen koo teree def.
Dañoo lëndëm de. Doxaan moom non Raasaatu moom seen mbir la moom, raasaatu rek.
Jéem a feexal sa xol, jéem a feexal sa xol. Def Gaa moom neexul nag, mais am na góor ñoo xam ne dafa doy waar daal, kenn mënta wax lépp.
Waa, mais yéen jigéen ñi moom yéen a ñu tane ci côté boobu, yéen amoo leen problème boobu, mën ngeen a muñ quoi, loolu garaawut, loolu Yàlla defal na leen ko yéen, wax dëgg Yàlla nga tamit. Yéen côté
Bu Yàlla defee bu Yàlla defee ba nga njaboot ak nit ki moom, looy mën a ci budul muñ ndax say doom.
Waaw, loolu la de, da ngay toog de.
Bu fekkee amoo fa dara moom romb, man moom duma ci xuloo, duma ci xeex, dama lay romb rek nga wëri leneen, ma wëri leneen.
Waaw, dëgg la. Waaw, mais bu dee góor gu saay-saay nag danaan xaaral xaaral, kii moom naa fexe mu am ñaari doom ñett rek, bu amee day gaare.
Gis nga.
Waaw, bu amee dootul dem fenn, bu solee tubéy kenn du ko xool.
Yooyu de lañ lay def.
Waaw, dëgg la de, dañoo doy waar de.
Soo dee soo dee ko bëgg njaboot dangay obligé rek toog ndax say doom.
Waaw, loolu de am na moom, dëgg la de. Góor ñi dañoo doy waar de.
Yooyu la Mais Yàlla baax na, yal nañu Yàlla may xolu muñ rek.
Jërëjëf Korka, Yàlla na Yàlla fay. Mais namm naa la, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ziar, merci.
Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Maa ngi toppatoo.
Ndeysaan, waaw, yow sama waay nga, yow sama waay nga, maa ngi lay bëgg bu baax.
Mondiaux avec des comptes.
Kaay mi ngi noonu. En tout cas daal xam naa ci lenn moom, femme intellectuelle yeeg boroom jëkkëru intellectuel yi moom, non, ñooñu duñ leen jaarale yoon, parce que femme intellectuelle yi ñoom duñ xam capacité góor. Dañuy jàpp ne waa ji ami d'enfance la, depuis ñoom ñaar ñoo nekk, te fekkuñu ne góor dëgër dëgër fit goo xamante ne nii. Xoolal appartement bi nga dendal, bi dend ak yow sa appartement, mën na fa takk jabar. Xoolal di gérer sa kër normal, di gérer fee, te coow du jib, xat du damm, te kenn du ko xam. Te ñoom intellectuel noonu lañuy joobee, parce que dañuy ami moyen. Koo ci gis am na maîtresse, yor ñaari téléphone, benn téléphone bi ci oto bi la koy bàyyi, wala puce bi mu bàyyi ko ci oto bi, wala benn téléphone ba ci bureau ba. Mais téléphone boobu moom yow doo ko gis, doo ko dégg, njort rek nga ci am, mais danga koy am boo xamante ni nii léeg-léeg nga jàpp ne ñu nga ca liggéey ba, fekk ni dañoo aay ji. Mooy takk suuf yi ngeen fiy dégg. Am na ñoo xam jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy bëccëg na ñuy sëy de, duñ sëy guddi, amuñu ay guddi de, ay bëccëg nan am journée. Xam ngeen ne góor ñi nga yéen tamit loolu, yéen tamit sonn ngeen nga wax dëgg Yàlla. Taat jarul yenn yi, jarul yenn yi nga boo ayee sa kër fanaan fa, dem sa bërëbu liggéeykaay, laya laya lay ba dem sa jabar, te yow bëccëg nga koy jëfandikoo. Yenn coono yooyu, imagine la yow coono gi ngay daj. Est-ce que ñii tamit ay nit nan? Ah, est-ce que ñii vraiment ay nit nan? Ni ngeen mel dafa ñaaw. Góor ñi coono gi ñuy daj, te man dama leen yërëm sax. Non, lii moom du jàmm. Ah, dem seeti non, te gars yi wàññi leen takk suuf yi nga, wàññi leen takk suuf yi, tey takk ca kaw, bàyyi di signé benn jabar comme munoo leen, yéen leer na munoo leen am, munoo leen koo muñ. Bàyyi leen signé, ku bëgg nangu, ku bëggul bàyyi rek, loolu kese la, amul leneen. Ku bëgg nangu, ku bëggul bàyyi, mais bàyyi leen takk ba pare sa waay nga tamit, ah, di wër di takk suuf. Te takk suuf yi nga boo ci wax fi mu toll nii borom di xataraayu, te takk suuf yi bëri na de ci réew mi, bëri na trop, waaw, dafa bëri de. Maay wax ak yéen nga, waaw. Ba man dama daje xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma waay Sali laa tudd man. Ma ne ko Sali, man yow laa bëgg. Nga suuba man dama daje xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma waay Sali laa tudd man. Ma ne ko Sali, man yow laa bëgg. Waaw waaw. Man dama daje xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma waay Sali laa tudd man. Ma ne ko Sali, man yow laa bëgg. Ma ne ko Sali, ñu ne bëgg naa la te yaay boy, man am naa naqar. Ndekete gel, ndekete yaay am na doore. Yaay boy, Sali laa bëgg man. Li ma tax way.
Il faudra chanter. Salimata.
Way Salimata, waaw waaw.
Man dama daje xale bu ma neex, ma laaj ko tuuram, mu ne ma waay Sali laa tudd. Man ma ne ko Sali, man yow laa bëgg. Sali ma bëggu maa la woy yaay boy, man am naa naqar, ndekete yaay am na doole te yaay boy Sali laa bëgg man woy Sali mata. Oh, déggal grand ji bi rek, grand yaa ci mën nag. Waaw waaw. Yu neexul ba neexul nag, mais way moom mën nga ko de. Xaw ma loo mënut moom, mais way moom mën. Mais na yem rek ci commentaire, lu leen neex commentaire leen, amul problème. Waaw, yàq gi daal laay bañ. Li may bañ moom xam ngeen ko, ku ko def moom dootoo commentaire moom, c'est fini. Fi mu toll ñi ma bloqué woon démb ak bërki démb, jox loxo kenn ku ne fa nga toog. Maa ngi leen di nuyu, Mara du peuple.
It's time to refresh your space. Sydney Rugs online rug sale now on. Save.
Mais da ngay fay de, da ngay fay. Man nag dama dul remboursé, mais da ngay war a fay nag. Yéen ñi fi ñëwoon di ma signaler sama compte, yéen a ma déclaré guerre, man déclaré wu ma leen guerre. Am na ñu ma ko mosoon a def may doog a tàmbale TikTok, ñuy tëj sama compte. Nii laa def, damay jékki-jékki xool, gis nga xam comme ñoom bu ñuy ñëw dañuy tëj seen compte, def ko compte privé. Mais bu ñu demee ba une semaine, 2 semaines wala un mois, dañuy fàtte, dañ koy débloqué bàyyi noonu. Déedéet, Mara du peuple xamee na compte mi ngi nii, maa ko yor, parce que dama ko bloqué fii, toujours day affiché. Damay toog ba mu neex ma, mu dugg xool, muy xale bu rafet wala muy xale bu góor. Yàlla bu mu dugal yaayam nag naan mama je t'aime ak nangam. Ma ne kon baax na, daal di jël la ma bëgg a jël lépp, enregistré, daal di dugal. Bu dee Yàlla dogal live kat nga, da ngay live. Bu ma la fekkee sa live moom doo doy, parce que man xam naa ne nii signalé, xam naa signalement bu dal dëgg dëgg dëgg, xam naa ko, xam naa ni ñuy def ba TikTok bloqué sa compte. Booy leble leble leen lu baax. Yéen kaawu Pape Cheikh Diallo war na leen yee. Bul mës a jàpp na ci àdduna dangaa yor sa fausse compte, toog fi nga toog di def li ngay def, te Yàlla mënul retourner affaire bi sa kaw. À tout moment mën naa retourner wu, à tout moment mën naa retourner wu sa kaw. Déedéet, bul xalaat loolu mukk, bul xalaat ni mukk yow raw nga. À tout moment mën naa retourner sa kaw. Te wallahi li ma leen wax dama cee xam dara, dama koo def, dama koo def, defaat ko. Yéen ñi koy waaj a def te di ma déglu nga, bu leen ko def, digalu ma nag, bu leen ko def sëñ Bada, bu leen ko def kenn ku mën a seetaan nit seetaan ko, ku ko mën mënoo ko seetaan, zappé ko. Ndax yow bu dee am nga looy tere sëñ Bada, yow seetal sa bopp, am na lu lay tere te yaa ngi koy def. Yàlla mi ñu bind, sàkk ñu fi, indi ñu fi, mi ngi tere ay tereem te ñu ngi koy def. Reyuñu, saagawuñu ndey, jéppiwuñu, lijjantiwuñu. Ñim dénk àdduna bi tamit ñi ngi xool lu mën a faj, te chaque jour fajuñu ko. Kon àdduna Yàllaa ko moom. Boo amee looy seetaan nga seetaan, bu la naqaree nga dem sa yoon, mais bu ci jéem a dugg sax ñu lay bloqué. Man léeg-léeg nit day ñëw fi wax ma ko ne ma diw laa romb fee mu lay wax nangam ba ma kii ko mu bloqué ma, dina ma metti, mais mënuma ci dara parce que moo la bloqué. Du loolu tey moom may def plaisir, wax dëgg Yàlla, du loolu moom may jox plaisir, loolu mënumaa neex moom, wax dëgg Yàlla. Kon bàyyi leen loolu. Ñi koy def ñu ñàkk fayda nan kalaasu aadamoo geeg ñooñu ñooy def yooyu, ñooy ñëw ngay fekk ngay live, ku mel ni sëñ Bada da koy déranger, day yebal ay nitam ñuy ñëw di pour tëj compte ak yooyu. Loolu c'est fini, jeex na boos, loolu mënatul nekk, loolu c'est fini. Kon yéen ni ñuy yónni di tëj lu compte jàmbur yi, conséquences yi yéen a koy fay, du moom moo koy fay. Kon génn leen ci loolu, génn leen ci loolu. Ndax man ci réseau yi laay liggéey te dama bëri ay téléphone, yëpp ay téléphone la. Téléphone damay sànni rek, téléphone yaa ngi ne, gisoo, damay sànni rek, les téléphones la, gisoo ko ne man damay sànni rek, les téléphones la, gisoo téléphone yaa ngi nii. Xoolal, man dama bëri ay téléphone, néeg ba am na téléphone, néeg ba ñaaraan fa, dama bëri ay téléphone. Compte bu ma neex laay dugg, Su ma neexee, xoolal, bu ma fa duggee téléphone bi dama koy ci bàyyi noonu. Maanaam su ma duggee sa compte ba pare, damay jël téléphone bi teg ko ne téléphone boobu mi ngi sa compte, mu fay bàyyi noonu. Mën na fa nekk une semaine du ma laal téléphone bi. Damay jékki-jékki rek ñëw dugg xool. Du ngeen noppalu. Ku la dul tooñ bu ko tooñ. Man xajuma ci yéen. Ku la dul tooñ bu ko tooñ, parce que dinaa leen taf de. Yàlla boo dugal yow mi ma doon saboté, Yàlla boo dugal nag say photo doom. Man dara safuma. Xolu ceddo laa yor, xolu ceddo laa yor. Dama yor ñaari facette. Su ma neexee nekk yaaram, su ma neexee teg bandi bi. Te awma xol su may teg bandi du ma xalaat. Man ak yéen dun benn. Kon ku la dul tooñ bu ko tooñ. Man tooñu ma leen, waxuma ci yéen, sama yoon nekkul ci yéen. Yéen a ñëw nag di jéem a signaler sama compte. Lu leen dal benn par benn, yéen ñi doon signaler seen compte yaa ngi nii sama téléphone. Heure bu leen saytaane ruuxee ba ngeen tijji ko, te di ngeen ko tijji, parce que man xam naa maa ngi leen di topp, yàkkamtiwu ma. 2 mois, 6 mois, da ngay jékki-jékki rek gis say vidéo ci biti wala sa vidéo ndey. Def naa ko fi ay yoon. Ku ne woo ma di ñaan intervention, ma bañ ba mu neex ma, ma bàyyi. Am na fi koo xamante ne fii la ma fekk, def ma demande, ma yéegal ko, mu saaga ma ba mu tooy. Ma dugg ci compte am ndànk, jël photom, jël photo yaayam, bàyyi ko ba lendemain ba ma laay fal yaayam lu saf sap. Koñu yaayam di riir, caaro yi di riir, ndax ñoom lii ñu wax ci maire bi musuñu koo xam ci maire bi. Yaay ji woo ma di jooy ne ma naa génne vidéo bi. Ma ne ko maire, mu ne waaw. Ma ne ko duma ko génne, nday nday la. Kii fii la ma fekk saaga sama ndey. Dafa réew, maa ko gën a réew. Dafa am doole di def, ma ne ma am doole di def. Fu muy mujj mujjul fenn. Boobu maa ngi Sénégal, li ma la wax yàggul de. Tooñ baaxul, surtout tooñ koo xamante nii bu tourné sa kaw du baax. Booy tooñ da ngay tooñ koo xamante ni bu tourné sa kaw di nga ko gérer, mais ki ngay tooñ bu tourné sa kaw du baax. Après ci jéggalu force ngay mujj, parce que man ceddo laa, man par force laa xam. Man du ma négocier, du ma négocier ak imbécile. Man ji koy bandi laa yor, du ma négocier ak imbécile. Maanaam di la déglu nii ngay wax, déedéet. Man kay da ngaa ñëw fii saaga, da ngay jaaraat fa nga jaaroon, defaraat ko, audio ma weddi ko ne maa ngi jéggalu sëñ bi, sama kilifa nga, maa ngi jéggalu. Moom kay da nga ciy jaar normal. Ñi ko fi mës a def yëpp teg naa leen ci live bi. Te dama lay teg, dama lay jàllale, du ma bàyyi. Ceddo laa. Kon may leen seen bopp jàmm. Bu leen kenn yónneeti ñëw naan leen def leen nangam wala def, parce que munoo leen ko, munoo leen maa man, munoo leen maa toroxal li te Yàlla àndu ci. Xanaa day fekk mu neex Yàlla. Lii ma nekk nii ak lii may def nii, Yàllaa ma ko, Yàllaa ma fi teg, Yàllaa def nit ñi di ma seetaan. Mbiru suñu boroom la. Gis nga, iñaan feebar la, te gisuma pharmacie buy jaay comprimé bi. Mais noppul leen, parce que nous on a tout programmé. Man nee naa leen, ginnaaw bi ma nekkee jullit, nekkum ndongom daara, jaar fi ma war a jaar, jàng tuuti sirra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma xam kan mooy Moustapha, xam kan mooy Seydina Ababacar, xam Omar, Seydina Omar, xam Seydina Ousmane, xam Seydina Alioune, jafe-jafe yin jaar ak fin jaar ak seeni noon. Du ma ragal bii du yooyu. Àdduna lépp xeex la, du man maay sede biddeehi, damay combattre ba jusqu'au bout, ba may faatu, mais du ma sede. Noppalu leen, du man ak yéen. Man ay ponk lay attaqué, du yéen yu ndaw yi yéen a yor seen téléphone nii toog di ko wax, parce que looy réew maa la gën a réew. Bu dee téléphone yu baax, maa leen ëpp téléphone yu baax. Ku yor ñaari 17 Pro Max lu mu namm, yor ay iPhone am toog di gérer. Bu dee réewande rek maa la gën a réew. Réewande kay day fekk nga yor ay moyen, mais réewande goo xam te ne amoo moyen, légaliser la, joxuñu la këyit, joxuñu la dara. Man sama réewande dan maa légaliser. Ñaata dañ ma légaliser, jox ma këyit, facture. Man sama réewande damaa réew a réew a réew a réew a réew ba tribunal xam ne Mara du peuple dafa réew. Waa léegi yow miy jàng réewande nga te ngaa moytu mag moomu, ndax baaxut ci yow. Boroom xam-xam yi dañ ne dangay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Loolu la. Mais li may wax nii xam naa ko, parce que chaque jour ñu am conséquence. Te li may wax nii taxul ma bàyyi de. Man du ma yërëm, su ma tàmbalee du ma yërëm. Lii ma leen wax nii du ma ci dellu ginnaaw de. Dinaa ko def, te bu ma koy def nii ma toogaatee laa leen koy def en direct, laa leen koy won, ngeen xool ma tàppe di dugg ci compte yi ma bloqué, génn bu ma neex ma génne ko teg ko fii. Léegi loolu lu ko fi jar? Te dama koy def, man du ma bàyyi, man dara, man yu ñàkk fay doy laa bëgg, ndax man kaakat laa. Man taf moo may may dara. Koo xam te ne taf ma koy may dara, taf taf, man taf mooy sama deuxième tour.
Nga ñëw di dugg ci man, dugguma ci yow di yaa ma tooñ. Après nga bëgg ma tëkku naan Yàlla noo nangam, duma la sax déglu. Biddee maag yow ba yomal xiyaam. Yow koo xam ne day fekk ponkal mu toog mu ne lëng, ma jël sama bant ruux ko ba mu dugg ba Sénégal yëpp teg seen bët. Yow nga ñëw naan da ngay dugg ci man, yaa ko def. Man aw ma xol de, aw ma xol, aw ma mentalité. Su may def loolu dof laay doon, dof, te dinaa ko def. Yéen ñi fi ñëw di ma signaler ñépp, damay fayu benn par benn. Compte yaa ngi fii ci téléphone bi, benn par benn laay dugg ci compte yi, tegle sama tànk nii xool. Nii laa koy defee. Damaa réew ba yàqu. Ne la tey yaa aye, mamee aye, wala faatoo aye, wala abdoo aye, te da ngay génn par force. Du ma bàyyi. Bu ngeen bàyyiwu rek du ma bàyyi. Damay live par force, mu neex mu naqar yi, ma xool lu ci nit mën. Xanaa Yàlla rek. Par la force fii ci réew mii, sénégalais yee laa, fi laa bokk, duma burkinabé, ci réew mi laa bokk. Live TikTok kenn moomu ko. Amal téléphone ak connexion te moom laa yor, kenn moomu ko. Dama ko fiy def tarañ tacc, fii laay jaar ba mu neex ma xool kuy yëngal. Fii laa koy defee di xool kuy yëngal. Du fii de. Yemal sa téléphone nga yor ko di manipuler, di wax lu la saf, mais du fii moom. Sama panel bii non, du fii. Nit duma fi teree wax, nit duma tere live ci àdduna amul. Kooku juddoogul, kooku juddoogul. Waaw, bu ngeen yemee ci saaga garaawul, mën naa leen ko toléré, mais leneen moom pour yàq live bi, loolu laa dul toléré, ndax garaawul. Man damay tooñ, su ma nit tooñee amul problème. Waaw, man non meruma, su ma meroon kenn du ma saaga, déggoo ma. Man damay tooñ, su ma nit tooñee amul problème. Kuy tooñ bul bañ ko la tooñ. Waaw, mais man samay tooñ ak seeni tooñ bokkut. Man su ma tooñee nit dinaa la jéggalu. Waaw, moo xam ngeen yëg ko ak ngeen bañ ko yëg, man ku ma tooñ dinaa la jéggalu. Waaw, man moom noonu laay joobee. Xaw ma ndax xam ngeen loolu wala xamoo leen loolu. Bu ngeen ko weddee, ku ngeen jàpp ne kii laa mos a tooñ rek, dem leen ngeen laaj ko. Ñu ngi mel ni mburoog soow wala mburoog lem. Man ku ma tooñ rek dinaa la jéggalu, dinaa la jéggalu saayir ma, dinaa la jéggalul ci Yàlla, dinaa la jéggalul ci Yàlla. Dinaa am ay dog yoo xam ne dinaa ko def uniquement su ma paree def ko àddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu doxale ko sama diggante ak yow, lii mu jox la ko. Waaw, loolu boroom xam-xam yee ko wax, lu dëgg la, lu am la. Nit boo ko tooñee te mënoo koo gis. Waaw, man ak yéen duñ benn, comprendre ngeen li ma leen di conseillé daal ci réseau, surtout booy yi ndaw yi, xale yi góor yi, chaque jour ngeen am ci bis, bàyyi leen di dugg ci commentaire di saaga. Ñaari nit def nañ ma ko fi, teg naa leen fi. Seen waa koñ dañoo mujjee jooy jooy yi metti te ak seen yaay yi de. Bàyyi leen loolu booy yi ndaw yi, te ñi koy def ay booy yi, xale yi góor yi 20 ans, 23 ans ñoo koy def. Dañuy gis nit jekki-jekki saaga ko, duñ ko déglu, xamuñu ko. Léeg-léeg sëñ Bada yaramam tàng, mu dugg sa compte, gis fa sa yaay, gis fa say doom, gis fa say rak, taf la sa waa kër di jooy di yuuxu, di ko woo téléphone, sëñ Bada du leen faale. Bàyyi leen loolu. Nit bu la neexut bu ko lijjanti. Bu dee nag dangaa bëgg a dugg ci gem bi, dangaa ñàkk jom ni sëñ Bada, mën nga encaisser saaga ndey, mën nga encaisser ku la taf sa ndey, mën nga encaisser ku taf sa sœur, duggal nga ñëw saaga commentaire, amul problème. Mais bu dee bokkoo ci gem boobu, bu ci dugg. Seetaanal, boo bëggee tapoter nga tapoter, boo bëggee commentaire nga commentaire, ba pare ngay croiser les bras, parce que loo ci bañul, loo bañ mu fekk la ci, bu ko def. Ndax mën nga koo def di jàpp ne dara du la ci fekk, kenn du la gis, kenn du la vérifier, nga def ko benn bis mu tombe ci yow. Kon bàyyi leen loolu, yomb na trop, mais bàyyi leen ko, parce que fu ko 100 personnes defee, mën nañ cee tànc ñaari nit def leen ko te day metti ci ñoom. Te man kaa moo ma gënal lekk, moo ma gënal naan, parce que ci lay fayeeku. Xam ngeen ne kuy wër kaa ba nga ñëw tooñ ko, mu yor sa profil, yor sa lépp, kooku du la moy. Ndax vie laay wër, man ay vie laay wër. Kon ku mel noonu koy wax dëgg Yàlla kay, wax dëgg Yàlla, da nga ko indil nga plat sur le plat. Te man du ma la yërëm, du ma yërëm, du ma yërëm sa yaay. Man kay da ngay jaar fa nga jaaratoon rek. Du ma yërëm, du ma yërëm sa yaay, du ma la déglu sax, du ma la sax déglu.
Ceddo laa ci côté boobu, du ma la déglu. Kuy tooñ kay ba nga dugg ci gardam kay ba mu jëflanteeg yow koy xam nga ne sàkkantuma ak yow. Gën leen ci li ngeen ne, loolu mooy dëgg. Ku mën a seetaan daal, man sama waa public yi may topp ak TikTok bu mën a doon, ku mën a seetaan na nga seetaan, boo mënta seetaan zappel nga dem, parce que borom mi koy wax mënuloo ko dara. Du yow yaa koy yar, du yow yaa koy yedd. Boroom xam-xam yi dañ ne nit boo ko joxul mu lekk, joxoo ko mu naan, boo ko dee yar, boo ko bëggee jéem a yar, loolu ñàkk teggin la, du yaru de. Maanaam yow mi gis sëñ Bada Kéemaan, sëñ Bada Kéemaan di def na ko sudul noonu, maay wax ak yéen de. Boroom xam-xam yi nee na même boo demoon tribunal bu Dakar, mais bu ñëwee ci diine, même boo demoon tribunal bu Dakar, même chose. Maanaam yow mi ko gis te yow yaroo sëñ Bada, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, nee na loo ci jéem a def, yow yaa ñàkk teggin, ndax nit boo ko yëlëful bàyyi ko. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Man duma jooy ci problème mu jàmbur, duma sotle ci problème mu jàmbur ci Mali foro noonu, duma ko def. Loolu moom wax dëgg Yàlla duma ko def, sama yoon nekku ci, duma ko def. Mosoo leen maa gis fii wala mosoo leen maa gis ci live fu jàmbur wala commentaire u jàmbur mu ciy bind, duma ko def, sama yoon nekku ci. Ndax kenn ku ne am nga loo mën a lijjanti, kenn mënul juger kenn. Mënoo gis sëñ Bada bëgg ko dëkkale safara ne mooy doomeraam ji. Yow mi koy seetaan yaay doomeraam ju mag ji, sa yaay caga la. Ndax man duma seetaan loolu te duma ko def. Yow yaay caga bi, sa yaay mooy caga. Nit dana la nga bàyyi lu bon, bul déglu lu bon, bul seetaan lu bon. Comme kii dafa bon ba bonatoo, wax dëgg Yàlla nga duma la seetaan di yàq sama yëf. Te nga tooñ tooñ rek la, tooñ tooñ rek la. Boo léegi yomal xiyaam, sëñ Bada ñi mu tooñ, Yàlla da koy lijjanteeg ñoom ba mat. Sëñ Bada bu leen waree fay mu fay leen. Mais imaginel yow mi romb sëñ Bada commentaire ko, yaa ngi may dolli de, ñaawaloo ma de, danga may yokk mais ñaawaloo ma. Xàcc boo gis wërsëgu waay la. Xoolal bërki dem bi ñëwee di jéem a tëj sama compte, mais sénégalais yi dañu acharné wu, commencé tapoter live bi yéeg, ñu tapoter bu baax. Ma toog sax ma ne xaaral léegi, comme du may live par 3 jours, léegi dama koy def chaque jour. Joxaleen ma beneen idée, maanaam xàcc boo gis wërsëgu waay la. Iñaan feebar la de, dem leen faju. Nit loo ko soxoree soxoree Yàlla te Yàlla taxaw, mënoo loo ko dara, xanaa Yàlla seetaan. Dem leen ngeen faju. Lenn tamit soxor la. Aadamoo, dem leen ngeen faju. Xanaa xamu ne ko soxor doo am yaram mukk, da ngay gën a wow di jeex, parce que da ngay maigrir, da ngay stressé wu di xalaat chaque jour, sa xol di lekku, ngay am problème chaque jour, da ngay gën a jeex. Soxor mooy def loolu, méchanceté. Nee nañ ku soxor boo ko joxoon socc du socc, mënta socc. Ku soxor du socc. Waaw, bu ne la diw dafa soxor, wutal socc nga seetlu nga jox, du socc. Ku soxor du socc, boroom xol bu rafet mooy socc. Waaw, noppalu leen. Ponkal moo xam ne ëppoo ko doole, mënuloo ko, buñ jàkkaarloo woon face à face, xalaatoo ko, du jóge ci yow. Nga toog fi nga toog, yow jàpp na yow mënal nga ko dara, yaa ngi fontu nga ak sëñ bi. Defal ni sëñ Bada, 18 millions de sénégalais yi, Mara du peuple day taal caméra, ku mu bëgg a jàmbaarloo, jàmbaarloo ak yow, moo xam mu nekk Sénégal wala Maroc. Mara du peuple nii la mës a mel, musuma changé. Température bi sax dafa wàññeeku, parce que léegi dégg ngeen bàyyi naa saaga. Saaga yi kay booy ñoo may tàngaloo ma saaga, mais bu dul loolu bàyyi naa saaga. Léegi sax dama wàññi, yéen xam ngeen ci dara. Kan laa tafati? Tafuma kenn. Fi mu toll nii tafuma kenn di ci wax, information rek laay joxe. Ndegam man bi ma nekkee Sénégal la nekk noonu, ci xat koor bi ma koy gérer. Waaye masama nga kon yéen du ngeen bandi, du ngeen noppalu. Ñi leen di yónni, caga ji leen di yónni ak góor jigéen yooyu, bil di yi dañ leen di tardeel, parce que li ñu leen di yónni mën na ñuy liggéeyal. Yàqalun ma de, dañ may liggéeyal, parce que man wuyu laa. Ponkal mu tal ni man dinaa seetaan ay caga yu ndaw boo yu tekkiwul dara ñëw naa dañuy tëj sama compte. Ponkal mu tal ni man, Yàlla li ma defal ëpp na loolu. Yàlla may na ma xel mu baax, macha Allah. May na ma ma nekk nit, may na ma ma am fit, may na ma ma nekk góor Yàlla rijaal, may na ma ma nekk góor Yàlla. Du ngeen noppalu. Ba pare jàng naa xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gi mbindeef bi muy nekk ci àdduna, fitna la fi nekk ba ni mu fiy jógee. Am na benn waay ju mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de ku bëgg Yàlla laa. Yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ne ko séentul ñàkk. Waaw, Yàlla boo ko bëggee moom doo am dara, dangay mel ni Isa Ibnu Mariam. Salaamaaleykum.
Waar salaam.
Non, yow xaaral mu wàcce la, man du ma wax ak photo, vidéo rek da ngay taal. Waaw kay, man du ma wax ak photo, loolu moom du ma ci sax négocier. Waaw, moom du ma loolu, du ma ci sax négocier moom, wax dëgg Yàlla dama ciy bloqué nit. Appel WhatsApp sax dama ciy bloqué nit. Su ma la wooyee na la taalal sa caméra nga bañ sax ma bloqué, dafa lay bloqué immédiatement. Du ma werante. Man am na ci yow tappale yoo xam ne nekkuma ci, wax dëgg Yàlla. Lu fi jar na bëtu ak làqatu fii, photo ñëpp a ngi ci internet bi di lu fi jar na bëtu ak làqatu. Loolu kay mu njëkk ba la woon, nit nga daan woo téléphone taalal sa caméra mu naan non moom kay kii nangam ak nangam, mais léegi lu fi jar loolu, photo ñëpp a ngi ci dàng ci réseau yi di. Nit kay bu bëggee lu jub, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee ci yow, ah, war na mën a nga gis ko mu gis la, ngeen mën a jëflante. Mais man jëflante dans le noir, ci lëndëm gi, man soo ne ma dama laa ragal rek ma bloqué la, parce que yow ma xam ne yow mii nga yaay dëmm bi, man yow laa ragal. Man ki ma gën a ragal mooy ki utiliser moo ragal. Boo ma ko njëkkee wax rek man ci téléphone, non ñàkk nga ma, dama lay bloqué fépp, coupé la, parce que damay xam ne yow li nga may wax, yow xam nga ne nekkul ci man, ndax man awma benn problème jafe-jafe ak kenn ci réew mi ci côté boobu. Billahi bloqué naa ci ay nit, parce que Sidi Bira man dama gaaw a bloqué, parce que loo xamul moom xam nga bloqué ko day yomb. Xam nga nit ko ku lay woo xamoo ko, bloqué ko day yomb di ki nga xam sax xanaa ngay hésité ak yooyu, mais koo xamul moom mu dem liste noire day yomb ci yow. Kon noonu la demee. Waaw, mais àdduna daal Yàllaa ko moom, Yàllaay maye, te lu Yàlla def xolal bi muy def tàgguwul jaam. Kon noppalu leen. Bii du yooyu trois fois ñu ma koy def di ñëw di signaler sama compte, bàyyiwuma ci xel. Ah, ndekete xoolal ñi ngi profité quoi, xam naa ñi ngi réunion ci suuf di waxtaan. Saa buy live taale rek dem leen ngeen signaler. Au nom de quoi? Trois fois, au nom de quoi? Loolu jeex na, c'est fini. Ku signaler def dara ñu bloqué liste noire. 100 personnes bu ngeen leen yónnoon bu ñëwoon, ma jël sama temps toog fii xoolal, wàcce samay verre, laal sama mbaxane nii, xoolal, téye téléphone bi nii di bloqué di bloqué di bloqué ba 100 yi mat. Bu yeneen 100 ñëwaatoon ma defaat ko. Am naa temps, am naa connexion, am naay téléphone. Bu jeex sa moroom mën na jël, bu jeex sa moroom mën na jël. Déggoo ma de, maay wax ak yéen live par la force fii, kenn du yëngal, déedéet, duma ko nangu jamais. Ku ko def doo gis live bi, xanaa nga duggee beneen compte, parce que yéen a ngi may seetaan seen faux compte yi. Mais jàmm rek, tous du xew. Ana muslim, man Serigne Bada Kéemaan, Mara du peuple, l'enfant béni, bien préparé, sucré pimenté, sans danger, par la force, partout, everywhere. Lu ci nit mën ku taxaw sama kanam dootoo ko defati, ku dëggal sa bopp dootoo ko defati. Yéen a ngi may dégg, maa ngi leen dégg, yéen a ngi may gis. Ku dëggal sa bopp dootoo ko defati. Te bu dee góor nga dëggalal sa bopp. Naafiq yi dañoo doon làqatu, ñi daan sosal yonent bi salaa salaam ak di ko xeex ñoo daan làqatu di def dans le noir. Naafiq yàgg na fi, mais ñun heureusement on est des musulmans, dañ ñu jàngal sirra yonent bi salaa salaam, nan na ñuy géeree ak naafiq, comment on va combattre un hypocrite, comment quelqu'un qui est dans le noir ku lay xeex te gisuloo ko, noo koy xeexee. Ñun dañu am technique boobu, am xam-xam boobu, moo tax ragaluñu. Ñun ak yéen du jeex te duñu bàyyi. Te ñun xoolal duñu naagu ne xoolal du ngeen ñëwaat. Man xam naa ne di ngeen ñëwaat, parce que yonent bi salaa salaam moo ko wax. Waaw, sa noon xoolal boo ko dàqee bu dawee day ñëwaat. Waaw, ñun yonent bi salaa salaam moom na ñuy roy, te moo dàq guerre ci àdduna bi ba léegi nii. Da ko mës a wax saaba yi, mun leen gaa yi ngeen dàq daw nan, dañuy ñëwaat, programme leen loolu ngeen waajaat. Mais bul teg jéngi yi gaa yi, teguma lenge yi. Tey laa ko gën a aj defar ba mu baax, toog di leen xaar, xam ne yàgg yàgg di ngeen ñëwaat, te maa ngi xaar ba àdduna di tukki nag duma bàyyi, noonu laa koy joobee. Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla bu ñu Yàlla seetaan ak yéen, Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi ak yéen. Waaw, fekk Yàlla mi ngi ànd ak ñun tous Bu ko Yàlla namee nag, bàyyi ñoo ak yéen, mais bu ko Yàlla namut, moo koy téel boppam. Tus du xew. Da ngeen di noppalu par la force. Fulla ji ngeen am, fulla ji ngeen am ba yéen neen da ngeen di live, da ngeen a am tim di ko doxal, am fulla yi di yebal nit ñuy ñëw di tëj compte. Fulla ju ko raw mi ngi fi war a taal di jàkkaarloo yéen di wax ay bal, te duma décourager, duma en arrière. Su ma doon en arrière, en arrière démb. Samay commentaire da ngeen a complot woon di ko saaga ndey. Vidéo yi ma daan def Sénégal yépp da ngeen daan dugg di saaga. Mus naa ko wax, mus naa cee coow, musta am. Dama gérer lépp. Lu loo gis day jeex. Dama gérer lépp di ko encaisser, te xam ne lii escalier yu ma war a jaar la pour dem, mais nekkul escalier yu ma war a jaar pour wàcc. Mais ñii dan maa yombalal yoon bi pour mu war cee yéeg dem, mais du pour wàcc. Seen commentaire yooyu moo may lii tey. Et pourtant seen commentaire yooyu neexoon na ci yéen de. Am na ñu koy seetaan tamit mu neex ci ñoom, ndax bari na ñu daan ñëw sama live naan ma: "Sëñ Bada, yow na ñuy topp, sama waay nga, sama nangam." Te buñ gisee sama vidéo, xam nga lu leen intéressé? Commentaire buñ may waxee lu ñaaw wala buñ may saagaantey. Buñ ko xoolee, du nu aimé, du nu commentaire, du nu delloo, du nu bind dara loo xamante ni sax lu jëm ci sëñ Bada la. Te dama koy xam te duma leen ko wax, parce que man samay commentaire, bu ngeen seetloo yéen ñiy commentaire, ku commentaire ku ne dama koy aimé. Man sama commentaire yëpp dama koy aimé. Bu dee lu négatif, bu dee lu baax, dama koy aimé, parce que à tout moment maa ngi xool samay commentaire, benn raw ma ci. Mais dama xam mbiru suñ boroom, te xam ne Yàlla bala lay may ay yëfam, noo du yomb. Faaw mu wóolu la, seetlu la, faaw mu teg la ay naqar, faaw mu teg la lu metti, faaw mu teg la lu diis pour Yàlla doogu mën a ñëw. Man dama jàng loolu. Yonent Yàlla Zakaria, yonent Yàlla Ayuba, yonent Yàlla Lóot, yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Yusufa, et dañoo bëri waay, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi leen di xeex ba léegi, seeni sët ñi ngi fi di leen xeex, ñooñ ñi ngi fi. Mais nag sëtu yonent yooyu muy ñun ñii toog, ñoo ngi fi ba léegi. Sunu ngànnaay duñ ko teggi mukk, duñu wàcc. Billaahi, maa ngi leen di xaar ci saayir ak baatin yépp. Maa ngi toog di xaar lépp nag, ma ànd ceeg Yàlla sunu boroom, gëm ne fekk Yàlla mi may dëgëral. Li boroom Tuubaa waxoon, tus mënoo leen ko ci man. Xanaa Yàlla seetaan ma ak yéen, mais bu dul loolu, fekk Yàlla mi may téel boppam, noo jàmm rek, dara du xew. Billaahi, te ragaluma loolu, te combat bi ragaluma ci dara. Ma am ci ndam ak ma bañ ci am ndam mooyam. L'essentiel que fu ma mën a fekk, même bu ngeen ma doon rey, xoolal, damay dee ak la tête haute. Du ma cuub sama drapeau, du ma ko jaay, du ma ko joxe. Fii ma taxaw laay gën a taxaw, gën a defaru. Maa ngi leen di xaar te du ma bàyyi. Fi ma nekkoon laay nekk ba léegi. Fii jàmm rek. Adduna bi kenn moomu ko. Ku mu neex live, fii laay live ba mu neex, di ko dëbb, di ko wol. Ngeen di xëy di dégg sëñ Bada Kéemaan par la force. Nga abonné ak nga bañ a abonné mooyam, di ngeen dégg sëñ Bada fekk mi ngi soob Yàlla ci réew mi, ci àdduna bi, par la force. Loolu suñ boroom la soob, te Yàlla mi ma ko defal, man dama ko téye ak fukki loxo, dama ko téye ak fukki loxo, teg ci sama bakkan nag. Yéen mënoo leen sax, yéen mënoo leen. Ki ngeen di jëflanteel dafa diis gann. Nee naa la, man dama jàng sirra yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu juddoo, ni mu raamee, ni mu doxee, ni mu màggee, souffrance yi, noonu yi ko doon xeex, di ko def lu nekk. Man daj naa loolu ci TikTok bi, te xam naa ne des na, te yàkkamti naa ko nag, ndax mooy sama yéegukaay. Bu ngeen bàyyee rek ma wàcc.